Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wazid badaay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, am mbégte dellusiwaat si jotaay bu màgg bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, Jazbul Murid. Di leen ziar bu baax, tàmbale si ziar bi ak ñaan bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi Cheikhul Khadim, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di am mbégte tey ñaanal bu baax a baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di beral ñaan Serigne Cheikh Jëmb Fall, sunu jàmbaar ji, ñaan sunu borom dolli ngërëm ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Ngounda Fall, di sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sunu borom kàttanal ko ba lim yéene liggéeyal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall mu defee ko nu kawe njortam te ànd seeg mbokki taalibe yi. Mbokk yi, di leen ndokkelaat nag si xew-xew bu màgg bii nga xamante ni moom lañ jógee di màggaluk Touba, di ñaan sunu borom yàlla nañuy kàttanal saa su ne ñu koy fekkee te di ko tal si barke borom Touba mi ko woote. Waaye di ziar bu baax a baax nag kon jotaay bu rëy bi tey waajal bis bu màgg bi nga xamante ne buñ jógee si màggal, bis bu màgg bi ñu dëgmal di bisub gàmmu, bis bu ñuy fàttaliku Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bis bi mu feeñee jamono di ñuy sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam ngeen ni Serigne Touba Xaadim Rasul nga xamante ni yam sallallahu alayhi wa sallam mooy léppam, ni nga xamante ni moom la fonkee bis bu màgg boobee. Waaye sunu jàmbaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall, xam ngeen ni dinañ si ñëw bu baax a baax nam ko doon dundalee. Tey nag am mbégte lool sëñ Mamour, jàkkaarloowaat ak sa jëmm ju baax ju tedd ji, waaye di am mbégte lool di dalal jàmbaarug maam Cheikh Ibrahima Fall, général Serigne Cheikh Jëmb Fall, di Serigne Omar Seck bu waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen ziar mboolem alali maam Cheikh Ibrahima Fall, daayira alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Danañ si gën a dikk nag seen liggéey bu rëy bi nga xamante ni yàgg nañ kaa ànd ak Serigne Cheikh Jëmb Fall, ba tey jii ñu koy ànd ak Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, di ñaan mu yàgg lool. Sëñ Mamour, di la ziar bu baax a baax. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ma balaa'i wa ma amradi wa birida tanxaadu li amradi wa an zirara xalxa wa rasaaya wa jinna wa seytaane wa balaa. Gannaaw mun sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Di sàkku ci mbooleem jullit ñëpp ñu ñaanal ko ba lépp lu mu naalal Cheikhul Khadim mu yeggale ko ba sumb yeneen naal te ñu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal baax sunu jàmbaar ci di Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, tey wutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na Yàlla dëbb ko kàttan bu baax a baax ak wér ba mu yeggale li nga xam ne moom la naalal maam Cheikh Ibrahima ak wéjurum bu baax wa sëñ Modou Fall Mbenda. Tey ñaanal baax sunu jàmbaar ji nag di Serigne Cheikh Jëmm, sunu borom dolli ay ngërëmam ak i leeram. Di la sant bu baax sëñ Aline Badara ci taxawaay bi, di sant sëñ Omar ci tey teewaay bi alal li maam Cheikh Ibrahima Fall, di jàmbaar lool, di defaruk Serigne Cheikh Jëmm. Dafa mel ne dañ ko doon waajal nag ngir tey, te loolu buñ tàbbee ci biir waxtaan wi dana leer. Di siyaar nag mbokk yi nga xam ne foofu la bawoo muy Thiès. Tudd nga léegi rek gàmmu gi nga xam ne ñu ngi koy waajal, te maam Cheikh Ibrahima Fall wax na Thiès lay gàttandoo waa sowu jant. Daa fa taxawal gàmmu gi nga xam ne def na ko fa sax diir bi mu fa ñëwee 1904 ba 1915 jàpp 16. Gannaaw si bi nag ci la daal di wuy ji sangam bu tedd ba njaarim. Waaye bi sëñ Mour Moussa Fall toogee xalifa nag dafa delloo si waat gàmmu gi Thiès. Njabootu Cheikh Fall gu baree baree tamit ci seen xilaafa gàmmu nañ fa. Ba Yàlla dogal sëñ Abdou Sakkour Fall ñëw, ñoom mi nga xam ne Thiès la ganee jamono, gën koo yeesalaat, ndax li ëpp ci suufu Cheikh Fall ba sax moo ko waajal pour delloowaat Cheikh Ibra àllam. Li jëm ci penc mi danañ ci gën a indi ay leeral. Ba tey nag sëñ am ni Moodu benn wutu Cheikh Fall delloo siwaat bis ba Thiès na ko sëñ Cheikh jëmm daa defee. Ñu war a waajal loolu nag. Tey mooy jotaay bi, mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ak Thiès. Di ci ziar baax na mbokki Thiès, la ko tàmbalee ci Madina Fall ba kër Cheikh ba Kawsara ba sax ca Daaru Bayre.
Mboolem ña fa nekk tey fàttewuñ kenn, ak fépp foo xamante ne bii rek mbokki Cees a nga fa, ñu ngi leen di jaajëfal baax, ak mboolem mag ña fa nekk Cheikh ba dëloon fa seeni wayjur, ak mboolem suñu kilifa yu baax ya fa nekk nag, tàmbale ko sëñ Moussa Fall mi nga xam ne moo fa mag ci njabootu Cheikh Ibra ga fa dëkk, sëñ Mbacke Fall présidence, sëñ Cheikh Ngounda Fall, ak mboolem njaboot gépp ba ci wàkk sëriñ Cheikhouna Cheikh Chérif Assane, fàttewuñ kenn, wala waa sëñ Cheikhouna Cheikh Moudou Moussa Fall, mboolem kilifa yi Thiès yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Sëñ Aline, tey moom comme am nañ gan incha allah, te waxtaan wi moom lu ñuy wax ko am gën tëraan yi, xam naa du ñàkk ca kanam tuuti rek danañ ko woddal, wala boog ñu am luñ fuñ jaar rek ngir mu gën a am buntu, ndax mel na ne am na ñaag bu mu ñaag indaale, ndax pëstéef ak pas-pas la fi indaale. Ñi nga xam ne dañ daan dégg général nag, général ngi nii tey, kii mooy général lu sëñ Cheikh Fall jëm, mooy sëñ Omar Seck, alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaajëf. Kon noo ngi sant bu baax sëñ Aline Badara, ba ci kanam incha allah.
Jërëjëf sëñ Mamour, ni nga ko waxee, général Serigne Cheikh Jëmb Fall, Seydina Omar Seck, di ko ziar ak mboolem waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall, di am mbégte lool dalal si jotaay bi, tey ziar bu baax a baax murid yi ñu àndal, Serigne Babacar Korea ak Serigne Issa Faye, di leen ziar bu baax, soxna Diagne Cissé fàttewuñ ko, ak mboolem waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbooloo la ñu nekk ci kanam, am ñu nekk ci ginnaaw, waaye ñoom ñëpp rek ñuy alali maam Cheikh Ibrahima Fall, di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci lu wér, jaaree ko ci ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, si ñam di Fall Modou Mbend, waaye si tàmbaleeg Serigne Cheikh Jëmb Fall, ngay général Serigne Cheikh Jëmb Fall, ñu am mbégte lool dalal la si jotaay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi yusalli ala nabiil muntaxa musalli. Sala wasalaam alayhi llahu fil ali wa sahbi wa allahu. Di wax jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Yal na Yàlla dolli leeram barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Sidna Alioune, maa ngi lay siyaare bu baax, di siyaare sëñ Mamour Ndaw, te siyaare mboolem murid yi, di jiital sama nuyoo, sama siyaar Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ba naa lim naa maam ju baax ji man fa ni ko bëggee, di ko ñaanal sëñ Amdi Fall Modou Mbenda te andi ko murid yëpp. May siyaare waa alali Cheikh Fall yëpp, di jël nuyoo réew mi teg ko ci loxol Baye Mamadou Kébé sax ci njub, yàlla na Cheikh Fall sax ci moom, sax ci man, sax ci mboolem ko ne ci daara ji. Nuyoo bitim réew ma teg ko ci loxol seen jëwriñ Sëñ Mor Ndiaye xaritu taalibe yi, di nuyu jëwriñ ni jigéen yi Soxna Jaabir Cissé, di nuyu porte parole daara ji Sëñ Babacar Korea, mel ni moom laa àndal sax ak Sëñ Issa Faye. Di am mbégte lool di teew fii ci jotaay bii ci jamono ji ma fi teewee ci ndigalu sëriñ bi. Jërëjëf, moom laay nuyoo. Ak sa
Jërëjëf, jërëjëf Seydina Omar. Di ziar kon ni nga ko waxee rek mboolem alal ji. Sëñ Mamour, xam naa ni sëñ Abdou dina xool micro bi gën a yokku son bi. Ñu ngi naan xam naa ni kàddu gi daa xaw a daa xaw a feewul.
coono yi ci lay
Waaw, coono yi gañ kéemaan la, waaye nag soxna sa maam Cheikh Ibrahima Fall moom jar na ko. Ñu fas yéene waxtaani maam Cheikh Ibrahima Fall, gàmmu maam Cheikh Ibrahima Fall c'est Thiès, taarix li. Waaye nag sëñ Mamour, laataa ñu si dugg, bàyyi la nga gën a donte dukk nga si, waaye gën a xamaleeg mbokki taalibe yi jëmm ji ñu dalal. Wax nañ fi généralu Serigne Cheikh Jëmb Fall, wax nañ fi daayira alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Kan mooy Seydina Omar Seck?
Waaw, Seydina Omar de moom xam naa xamle mooy kan sax, xam naa ne du jafe, ndax xam nga wolof ne lu na fànk kenn du ko jeex. Te Omar nag defe naa ne fii jamono toll umpaleetuñ ko nag, ndax koo xam ne saa bu mu di xëyee ñu ngi waxtaan, ñu ngi lay waxtaanee, defe naa kon xam la dana yomb. Waaye Omar moom fi ne tey li ko gën a neex ci nga di ko présenté, da nga naan ko rek alali Cheikh Ibra nga. Bañ na ko ba sax loolu lañ dippee daara ji, ndax mooy xam naa ne moom mi bu Cheikh Ibra amutoon du am. Wóor na ma ne ba wala Yàlla sàkk Cheikh Ibra taxoon, ndax moom bi mu ne bërët rek daa songut gone nag. Waaw, moom ponkal la songu, ndax kim songu day Cheikh Ibra Fall moo waxoon danaa dellusiwaat jamono, te man gëm naa bu wér ci ne sëñ Cheikh jëm mooy Cheikh Ibra, ndax la ñu Cheikh Ibra waxoon day da mag ñi nettali ne Cheikh Ibra ko wax ci sëñ Cheikh jëmm lañ ko gisee mu leer nañ. Kookee nag la àndaloon ci jamono boo xam ne daanaka ci mu jëm la, waaye lu sëñ Cheikh jëmm song mu dëbbale ko, day ñëw ne ko danaa la jox nangam. Dara gën ma yéem nag ci koroog 60 xar ya ak juróom ya sëñ Modou Moussa la sëñ Fallou sasoon sëñ Modou Moussa Fall, lim booba la indiwaat na ko dana la ko jox. Noonu la demee. Ñu wax ñu songu ko sëñ Cheikh jëmm, daan ko songu miir bi, songu kees soxna yi, daan ko matt mi, dundub sëriñ bi, dara du fa jeex. Ñu dem ba Yàlla dogal sëriñ Cheikh jëmm tey ñibbi àjjana, sëñ am ni Modou Mbenda di Cheikh Ibra Fall mu ne ko dann nam na woon dann sëñ Cheikh jëmm na dann sëñ am ni Modou Mbenda, kon moom Cheikh Ibra lay wër. Waaye nag dafa fooywut ak ndawam, ndax koo xam bi nga juddoo ba mat a xam dara, da nga da dann xaside yi di ci wër lu baax, di ci wër ku baax, ku baax ku dégg ci àddina. Mën naa laa tuddal ñu bari nag, bu ma nee Cheikh Awa Balla joxaane rek dana yóbbaale magi xaside yëpp ak duruskat yi, te moo wax ma dégg man, moo wax ma dégg ci moom ak ñeneen ak ñeneen. Xam murit yoo xam ne jug leen yombul, te man ñoom gis naa leen moom ci këram, ma xam ne ñii leen fi indi làmbatuwuñu, am na luñ gis ci moom. Mu dem ba nag loola won ko Cheikh Ibra Fall, mu jàpp ci Cheikh Ibra. Waaye nag luy gan dëkku ci yoon wi, ndax bu fekkee ne sa maam am na ngërëmal Cheikh Ibra, am ngërëmal doomi Cheikh Ibra Fall yi, nga juddu ci loolu, faaw rek foofa nga mën a teg sa tànk. Ndax benn mooy maam Abdou Khadir Fall mooy maam bi ci des mooy Baye Mbicc, xam nga ne Baye Sayer Fall ci kàngami sëñ Abdou Sakori la bokkoon, Touba Linguère xam nañ ko bu baax a baax ak li ko wër, ñoo ko séq. Léegi nag mu xam te moom it fa mu teg tànkam ba teg fa bëtam mooy cër ba mag ñi amoon la bëgg. Ndax Omar daf na ñëw ci dëkk bi di dëkk ci kër da koo taxut a jóg, daa bëgg kii daggale pàkk daggal ko pàkku boppam, te Cheikh Ibra Fall lay daggale pàkk yi, ku fi am pàkk Cheikh Ibra la ko jox. Léegi nag mu daal ne dan loola ne ca, waaye nag dafa yeewu, ndax moom ba muy làmbu Cheikh Ibra it daa xool fa mu koy daj te mooy jëf, te Cheikh Ibra Fall jëf la mën a ñëpp. Nga xam ne boo gisee nuyoo bi gisee ni mu gàttee, xamul wax, jëf lañ xam ñoom. Alali Cheikh Ibra moom ku leen xam teg seen bët ci jëf, te li tax murid yi sawar ci ñoom mooy lu ñu def nga gis ko.
Wér na.
Tey li leen murid yi jox yëpp ñu ngi ci teg seen bët. Bu dee kër sëñ Cheikh jëmm murid yëpp gis nañ ko, bu dee mbaarum ndog yi gis nañ ko, bu dee xarit tabaski yi gis nañ ko, nag yeeg gileem yi ñu ngi ci teg seen bët. Bu dee kër Cheikh Ibra Fall gii sëñ Amdi Moodu Mbenn màggale tey gis nañ seen, gis nañ climatiseur yaag, gis nañ ventilateur yaag, gis nañ wàllum courant, te kër gi ñun demoon nañ fa ci démb, xamoon nañ daa xam nañ, gis nañ la fa nekk lu bees.
Ca Baye Fall ga
Tey jii nii ma waxee ne songu nañ nag foo xam ne fa lañ war a waxtaane tey, ndax Cheikh Ibra Fall moo wax ne su ma doon góor Yàlla guy jeexal Cees laay jeexalee. Waaw, ndax waaw Cees,
muy Thiès. Taarixu Thiès ak gàmmu gi sëñ Mamour balaa ñoo ñëw Seydina Omar, ndax Thiès lañ jëm de.
waaw Cees moom, Cees dama cee sawar lool.
Seydina Omar xam nga ni Thiès la jóge nii, dafa lay dellu incha allah, ndax ndigal loolu moom faaw dañ siy dëkk, waaye ñëwal ñu si taarixu Thiès ak maam Cheikh Ibrahima.
Waaw Cees la jóge. Waaw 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 xam nga nag sëñ Aline Badara daa am loo xam ne dama ko yéene woon ci sama sañoon ci sama jëmm, xam nga Yàlla dogal na lu ko soob, moom damaa yéene woon doon jàmbaar, waaye fa Yàlla ma dem yàmbar.
Doon jàmbaar.
Moo tax bu ma gisee jàmbaar du ma am sago.
Ndeysaan.
Waaw, xam ne loolu na Yàlla koy def. Man amoon naa yéene doon jàmbaar moom, waaye nag Yàlla daal dogal ma dem jàmbaar moom.
Ah, da nga di jàmbaar si li nga doon defal.
Waaw waaw, su ko defee nag su ma gisee jàmbaar,
Jàmbaar nga de, jàmbaar nga de, ah jàmbaar la de.
ndax moom man dafa am loo xam dama koy wax fu ma toog ci waxtaan ci Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, di joxe exemple ci ñu mel nii, waaye daf ma rusloowul moom, daf maa jox ndam. Dafa mel ne li may wax saa bu ñëwee da koy confirmer. Ndax keroog bi ko sëñ am ñu Moodu Mbend woolu, man la woo téléphone, dama sëñ bi damaa woo. Yaa ngi dégg, na ma sëñ bi damaa woo, daa di jaar fi man ñu ànd dem. Booba 22 heures war naa jege de.
Fall yaa ngi koy ubbi de, dama bëggoon nga kooku moom boo laltaayee taarixu Thiès ñu doog a ñëw si loolee.
Ah di waaw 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 ma ko kon ñu dem foofu, ndax dafa am loo xam ne dafa kéemaane. Léegi nag Pastef ba mu wane ci guddi ga rek moo ma yéem, moo tax ma xam ne la Cheikh Ibra waxoon ci Thiès faaw mu dal ko moom. Thiès nag mooy fi Cheikh Ibra bëggoon a dëkk moom, nga xam ne fa lay installé dëkk fa, di dem ci sëñ bi di yóbbu addiyam wala di jëfe ndigal di wañ di ñibbi Thiès.
Dellu si.
Ndax maam Cheikh bi muy nekk Ndar ci atum 1892, gannaaw bu Cheikh Babacar Lo jébbaloo ci moom, la ko yabal Thiès. Cheikh Ibra bàyyi na xel Thiès, mu ñëw tuxu si Thiès. Maam Cheikh daana bàyyi ko foofu di ñëw di gane si sëñ Bay Lo, te boobu amul kër Thiès, dëkkul Thiès. La taxit mu tuxal ko Thiès ba mu jébbaloo, ba nga xam ne coow la bëri na gànjool, ndax xëy na booba am na luñ xamoon ca démb, waaye li dal sëñ Bay Lo booba miinuñu ko woon.
Ndax mu xaddam bu toll noonu xëy xëy jox boppam Cheikh Ibra te yélimaani dëkk ba, loolu jaaxaloon na waa Gànjool. Sëñ Modou Guèye ñaay yoroon daara di jàngale, xëy xëy topp Cheikh Ibra, loolu dana jaaxal Gànjool. Sëñ Mut Njaay ñaay di jàmbar lool, ñëpp xamoon ko ci tund ñaay, mu xëy xëy jébbalu ci Cheikh Ibra, loolu dana leen yéem. Cheikh Ibra Fall nag ba coow la bare mu def ak sëñ Bayloo 2 at, daal di koy toxal Thiès. Maam Babacar Lo bi mu ñëwee mu daal di dal ak maam Ahmadou Barro, njegéen ñu baax lañ, mu dal ak moom. Cheikh Ibra bàyyi ko na Gànjool tund Ndar googu ñëw gane si ko. Nee ba nga xam ne da dàkk na pour dëkk Thiès, ca la ko sàkkloo barab. Mag ñi nee nañ nag Cheikh Ibra mayuñu ko, lebul, ñaanut de, dafa jënd. Ndax
moom suuf si moom daf koy lewal.
Da koy lewal. Boo xoolee kër gi mu fa njëkk a am sax, dafa wax ne gàndaxi iblis yi daf maa jege. Tey boo demee gis la fa ne, da nga xam ne lii la Cheikh Ibra doon daw. Waaye ba mu yónnee Baye Ibrahima kan nag, mag ñi ne gaalu xaalis la ko jox, na ko nañ ma jëndal, nañ ma fa sàkkal barab. Moo tax boo xoolee Madina Fall, mag ñi nee na ñeenti titre foncier la, ndax kër gi ñaari titre foncier la, penc mi ñaar la. Boo xoolee kër gi yaatu na lool.
Lool lool sax lool.
Madina sax sëñ Mortala ko tudde Madina, waaye defe naa kër Cheikh Ibra Fall Thiès la daa wax. Léegi nag booba Cheikh Ibra dëkk seegul, waaye wutal nañ ko barab bi. Sëñ Bayloo nag jiitu na fa maam Cheikh Ibrahima Fall 12 at bu ko ëpput Yeesu ko di xaar Cheikh Ibra. Mag ñu bëri toppe ko fa itam, mu ànd ak ñoom nekkoon foofu ci Thiès ak njabootu boppam. Waaye at mi sëñ Modou Fall Mbenda ganee jamono,
mi waajur si ñam di
mi waajur sëñ am di mii tey di Cheikh Ibra Fall ca Tasineer, di doomi soxna Fall Mbenda. Sëñ Mbàkke Fall Xari Jóob ganee jamono Ndand, di doomi yaay Xari Jóob moom maam Assane Jóob ca Mband. At moomee ba leen maam Cheikh tuddee ñëw Thiès, ca la toxu si Thiès. Ba muy toxu si Thiès nag ànd ak njaboot gi. Bi mu ñëwee comme am na fa pàkk, ndax Baye Thierno Sall daana wax ne Cheikh Ibra Fall nee na kër gu jëlaglu ab raay Thiès laa ko njëkk a amee, te la ma ca daj ba raay bu jóge fa, Cheikh Ibra Fall ne du ma ko wax kenn, ndax nee na raay mooy rëdd Iblis. Baye Thierno Sall daana wax ne raay bu topp naa ko ba roxal sum.
Ba roxal sum.
Maam Cheikh nag daal di pare pour dëkk Thiès. Booba yaay Debbo Sarr, waaw, wajur sëñ Abdou Sakkoor ak sëñ Gunda Debbo ñu ngi Thiès. Ndax nañ bàyyi xel ne fa la sëñ Abdou Sakkoor Fall gën a jamono. Li ma lay wax ni 1904 la. 1904 ba 1908 jàpp 9 ci la sëñ Abdou Sakkoor gën a jamono Thiès. Baye Mbeken Xandi moo ma ne sëñ Tuubaa ko jox aw tur te tur wa da ko indaale. Abdou, waaw, Abdou Sakkoor ja du jaar sax di leeral lépp, waaye moom ma ko nettali. Cheikh Ibra nag pare pour dëkk Thiès, daal di wax ne doom Touba ab dëkk la. Cheikh Ibra wax de Njaareem wanag la, waaye Thiès laa def muy sama pekk. Baye Modou Mbaye Issa ree na ko Fall luy pekk, mu ne ko mooy roq boo am sa biir néeg di ca def sa dund, Thiès lay fale góor, fa lay folle góor. Daal di wax ne biddiwi Thiès dañoo bëri yërmande. Cheikh Ibrahima wax de naa xeexee doom Thiès neex nañoo jëflante, ndax neex nañoo leblante bor, neex nañoo faylante bor. Daal di wax ne xanaa xamoon ndaw lu bëgg a tënjël, Cheikh Ibra Fall ne da nga dëkk Thiès.
Tënjël.
Waaw.
Am te dépense daal.
Waaw, foo toll di ko am. Cheikh Ibra ne Thiès ngay dëkk.
Thiès de mbir nga fa.
Waaw, Thiès. Waaw, daal di wax ne Cheikh Ibra wax de, daal di wax ne magasin bi ñuy fayee góor ñi ëllëg, maam Cheikh nee na kër gi ci Madina Fall la tiim, mooy kër gi ngeen war a liggéey tey.
Waaw. Fa lay ñëw.
Waaw.
Tubaarkàlla, loolu rek laa bëggoon, maanaam nga laltaay ñu taarix bi ngir ñu dëkk kër googu la sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbène Fall mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Woo ni la si woo la Omar Seck ba nga ñëw. Mun la dama bëgg nga dem Thiès. De woddaatal ñu kër gi. Maanaam lu si aajo defar ñu defaraat ko. Loolee sax la ñuy ubbee. Ànd seeg waa régie. Teewlu élément boobee sëñ bi doon waxee ndigal loolee. Bu ñu noppee doog a dekk si Seydina Omar incha allah.
Waaw. Kër ga ci kees. Kër ga ci kees.
Waaw.
Waaye jàmm.
Dinaa fanaan bu soobee si.
Baax na, jërëjëf.
Maam na nga def.
Maa ngi sant bu baax.
Waa jàmm.
Di ñaan nga yàgg loolu di wér. Tey murid yëpp bëgg nañ ci àddi yi.
Tabarkalla.
Sëñ Muntaxa bëgg na, murid yi bëgg nañ. Di ñaan Yàlla nga yàgg ci loolu te wér. Parce que sëñ Modou Fall Mbenda ak Cheikh Ibrahima.
Jërëjëf.
Jërëjëf Fall.
Fall, santaan nan bu baax a baax.
Waaw, kontaan ngeen bu baax.
Sant nan, suñu xel sedd na, suñu yaakaar dolli ko na. Lépp lu mu doon bu kenn ni ndax sëñ bee ko wax, yaa ko wax ci saw làmmiñ, yaa woolu sëñ Omar mii ci kër gii ci waajtaayu màggal gi, sant ko ci la nga ko ci sant, mu defal la ko nu mu ko bëgg woon, nga dellu waajaat ngir dem Thiès, dellu wooluwaat ko.
Waaw. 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 Waaw.
Yaa ko ne Omar mu wuyu la, nga ne ko damaa bëgg nga dem Thiès yeesalaat kër ga, toppatoo waat kër ga, mun la dinaa fanaan incha allah.
Toppatoo kër gi. Waaw. Waaw.
Lii leer na naa ñi.
Jërëjëf.
Kon mboolem alali Cheikh Fall nanu xam ne ki nu àndal bàyyi leen xel. Ñëpp fi bàyyi ko. Sëñ Cheikh Ndiaye léegi fi la jógee léegi ak mboolem rakkam yi. Wowul kenn, alali Cheikh Fall la dellu waat ni damaa bëgg. Lii leer na naa ñi.
Jërëjëf.
Kon mboolem alali Cheikh Fall nanu xam ne ki nu àndal bàyyi leen xel. Ñëpp fi bàyyi ko. Sëñ Cheikh Ndiaye léegi fi la jógee léegi ak mboolem rakkam yi. Wowul kenn, alali Cheikh Fall la dellu waat ni damaa bëgg ngeen dem Thiès. Kon fu waay nekk waajal ca xam ne sëñ bi jox na ndigal. Ni fii meloon rek ñaanal ko Fall, nu ko raw dina ko def foofu, nu ko raw dina ko def Thiès.
Jërëjëf. Xam naa ko moom.
Jërëjëf Fall. Waaw, alhamdulilah, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Taal loxo yi sëñ bi ñaan.
Amiin Fall, amiin. Amiin Fall. Léegi mooy Cheikh Fall.
Jërëjëf sëñ Dame Thioune ak sëñ Abdou sëñ Omar. Waaw, waxtaan waaye nii dégg nga sëñ Mamour.
Waaw, ndeysaan.
Loolu taayal nañu Thiès.
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall ak këru Thiès gi. Nga xamante ni cosaanul gàmmu gi lu si yëpp.
Waaw.
Maanaam Thiès yaatu na si lool. Maam Cheikh Ibrahima Fall sax gàmmoo na fa.
Waaw, ndeysaan. Waaw.
Ñi fi jaar ñu bare gàmmoo nañ fa sëñ Mamour si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi.
Ok.
Lii sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend di maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na fi yàgg loolu tànn kër.
Alhamdulilah.
Wóolu la ba nga ñëw.
Ndeysaan.
Kenn jottali la ko.
Waaw.
Mu dénk la kàddu yi. Ba ngay dem nga ne sëñ Mamour Ndaw kaay ñu ànd.
Waaw, ndeysaan. Waaw.
Ngeen ànd.
Waaw.
Nee na ko sax Mamour na nga def.
Waaw, moom sëñ wax ma ne ko maa ngi sant sama bu baax gi képp.
Nga ne ko maa ngi sant, maa ngi sant bu wër. Kéemaan la. Ah, nga xëy ni sëñ bi kenn jottalu ko.
Waaw, ndeysaan.
Dégg nga ba Seydina sëñ Moustapha di baamuwaat kàddu yi.
Moustapha. Waaw. Waaw.
Moom nee ko ma nga yaa ko woo ba mu ñëw nga ne ko nga yeesalaat ko.
Waaw.
Mu ne ko mu toppatoo ko.
Mu toppatoo ko. Waaw. Waaw.
Moom luñ si teg daal dañ lay déglu de.
Waaw, ndeysaan, xam nga li may wax rek damay sant Serigne Cheikh Jëmb Fall. Kooku kenn du moom Fall Ndiaga. Yéene ju amoon ci ñun rek rakkam ju baax ji dana ko àggale.
Cey.
Waaw, àll Cheikh Fall yëpp ndax lépp yéeneem la, fondement am la. Serigne Cheikh Jëmb daa wax ne dinaa leen dimbali ba àdduna gépp xam ne dimbali naa leen. Ndimbal nag mënut a weesu àll Cheikh Fall ñu woo Cheikh Fall di leen woo rek di leen wax dara rek, loolu ndimbal mënu ko weesu. Rawatina mu yebal la fu ma nes Thiès. Ndax xam ne keroog bi mu wootee ci ma Sëñ Ngunda wootee woowee ci bëccëg gi 4 heures fekk maa ngi tëdd di dallu waxtu woowu, mu ne ma sëñ bi nee na nga wuy si ko waaye génnagul. Ci saa si laa ne sëñ Mamour sëñ bi woon ma te ñooy ànd. Bañ àggee ñu dalal ñu ca néeg boobu ñu ne fa maag sëñ Mamour yi ak ñu àndaloon jëwriñ yi bàyyi neex Yàlla Fall sëñ Pape Ba ak ñooñu sëñ Gédé ak sëñ Ibo Fall. Ñooy sant bu baax di leen ñaanal ci liggéey bi ñu taxawee. Bi ñu agsee ba sëñ bi ubbee ci néegu biiram bi fii néegu biiram bi fa la ñu wooluwaat laata muy génn ci mbooloo mi. Ah agsee kaddu gi noonu la ko waxee. Loola nag bañ ba mu ko waxee dégg nañ ma ko ci fa laay faane.
Waaw.
Ba ma génnee dama sëñ Mamour fii ci Thiès fu Madina Fall fan la ne.
Waaw.
Si musuma xam fi musuma fa ñëw musuma fa gàmmu ma loolu Yàlla wax daan wax dëgg ca li ma yàgg ci Baye Fall lépp musuma teg sama tànk penc Madina Fall xamu woon fan la féetee. Bi ma génnee sëñ Mamour ne ma soo duggee oto fa wàcc Thiès daal di ma daa ci teg dama suba dafa am waa fédération bi fi ñëw am addiya ju ma war a jox sëñ bi sikki waaye kon ñooy ànd sama yóbbu la.
Waaw, maa la wax léegi.
Sikki yi jëm ci barabu Cheikh.
Waaw kay. Léegi ma ne ko waaw kon li bàyyi ma fanaan rek muy taw taw bu métti nag. Taw boobu mi ngi fekk ci Cheikh Ngunda ndax bi ndigal amee rek dañ nañ jaar ci Cheikh Ngunda.
Dëgg la.
Ma mu ne ma si Cheikh Ngunda mi ngi fi ma ne kon nañ fa jaar yëgal ko ne ko kon ñu ngi dem.
Waaw, bon mu si penc ba.
Moom ci penc ma. Bañ àggee dafa wax ne lii bu ma ko sëñ bi waxoon tey ma fanaani man.
Waaw.
Est-ce que
Sama kanam kay.
Waaw.
pas-pasam la.
Daal ne ma àggee bu leen fi bàyyi dara lépp ñu fi war defar nañ ko defar.
Loolu nag ci guddi gi ba mu tawee ba sëwét la ñu fa tardeel mooy dañoo amoon sax lu ñu indi ci wàllu wërsëg. Waaw, woo nañ si Babacar yaa sax dama ko lijjanti loo mu ne ma gars yi dañoo tëj fii waa ko ma dëgg la. Léegi ku ñu murid bi wax Sëñ Mbàkke Fall ci daara ji ak yenn ci murid yi ñoo motali ay addiya jooju. Ñu jël oto wàcc ci Thiès, xamuñ fi dara, xamuñ fi ñu jëm, 3 heures du matin. Ñu ci gàttal léegi am yoo xam jërul wax, ñu ne fi di lijjanti lijjanti ba fay borom oto booba ba mu dem, ñu war a jël oto nag war a ñëw Medina Fall. Bi ñu ñëwee fekk nañ ñëpp tëdd, waaye fegguñ kenn nit, ñu fanaan ci ëtt bi.
Waaw, moom la.
Waaw, ndax si maam yi sax bu wax na ma ne ma na nga fexe bu fanaan na nga fanaan ci ëtt Cheikh Fall. Bu ñu accès ñu tëdd foofu ñu bësi rek, ñu accès bi ñu ñi fa nekk ñoo xam ne si see jëm fa tegoon.
Am na ñu ko bëggoon a fanaanoo sax, dama ne ko lànkal rek.
Waaw waaw.
Waaw. Ah, Seera Faal ko yebal kay na fanaan ci
Laa ma as nag
Maa la wax lii maa la wax lii
ëttam, bul fanaanoo
suñu maamul woo na Baye Madické Badiane, maa ngi koy siyaar baax,
daa fulla de. Waaw, bàyyi ma dikkee.
woo ko ngir moom it dawal na oto ma foofu di ma xaar ngir ma agsi mu yóbbu ma këram. Waaye Yàlla gi nga Cheikh Fall def ñëw na xaar xaar fekk di bari ma sax ba mu dem këram dalu naan su ñëwee na ma woo, ba ma ñëwee nag may woowuma kenn ndax si maamul sax bu woo kenn. Bi ñu agsee ba ma agsi fa ñu tëdd foofu, bi ma déggee ko yëngu mooy ña fa suñu see jëmb tegoon moo ngi am na ku ñu ca tuddee suñu see jëmb, moo ko yëgloo ne ko ñu daal sëñ bi ñu fay nee ñu yeesal ci kër gi. Ba ñu xëyee ma woo Baye Madické Badiane ma suñu maam boole ma fekk ko ñu ànd nag. Loolu mooy doxin wi. Ci loolu nag ci la ko Alli Cheikh Fall yéegee ci ndigal bi wàccee rek baaxoo def seeni def-def. Ñoom saa su leen sëñ bi digal nekkul lu ñuy denc ci compte, nekkul ne seeni poche. Saa yu ma sëñ bi woowee ba wax ma ndigal li, su ma génnee woo sëñ Babacar porte-parole mi ngi nii toog, ne ko sëñ bi nee nangam, mu dugg ci daara ji jàllale ko.
Waaw.
Sama ji Albert Cissé ma it génn, maa ngi ko ñaanal te fee jàmm daal di commencé def ay kiiwam daal di jàllale.
Ñooñu xarale ma nga Cees,
Ñëw na, ñëw na
Soxna Jalle Batu.
ma nga Cees.
Soxna Jaay Siise cey.
ànd ak soxna Fatou Bintou, ñëw nañ, ñëw nañ ñi ci mool yi ak Ndeye Fatou, soxna Ndeye Fatou Cissé mi nga xam ne moom mooy nekkal ci Thiès, ñëw nañ, ñoom ñëpp ñëw nañ.
Waaw.
Damaa wax sëñ bi nag fi mu toll nii daanaka man damaa mën a wut a wax.
Dogguma la, xam nga ku leen dal? Soxna Fatma Fay.
Waaw kay
Soxna Fatma mel
Murit boobu, waaw, murit boobu nga xam ne ma nga Cees moom.
mooy daal
mu dul sëñ Cheikh Ngounda la.
Waaw, mu ngo.
ak saa damaa mën a wut a wax. Damay wax sëñ bi sax naan ko ku ne ci xare wax ji mën naa bañ a bari, ku ne ci xare wax ji mën naa bañ a bari fii daana ko. Te xare bi ñu nekk nii wuute bu ñu gënalul xare ba dara wuute luñ ko moom muy
Dëgg la.
Dëggal loolu.
ndigalu Cheikh Fall lii.
Góor waay.
Waaw, dama koy wax na ko saa su ne soo ñu joxee ndigal ku Yàlla bind ngay taxaw suñu kaw mënut a jëf ndigal loolu.
Waaw.
Ndax bi yonent yi bi saxaaba yi bi ñu bëggee lislaam taxaw, ku Yàlla bind nga taxaw seen kanam boo naree xañ loolu ñu fa dagg sa bopp.
Ak wér.
Ñu ne ndigal lu ñu sëñ bi jox ku Yàlla bind boo naree suñu kanam ñu ko xañ ñu fa dagg sa bopp. Loolu nag moo tax duñ ci wax, dañ koy fas yéene jëf ñëpp te seen bët, ànd koog Alli Cheikh Fall gépp gaynde jàmbaar yi. La ca des nag dama koy bàyyi suñu maamu rek ak yow ngeen.
Ma Omar, dogguma la sax pour nga am, pour nga continuer.
Waaw,
Cheikh Ibrahima nee na képp koo xam ne doo dëkk ba doo yoon wa tegg la du tee yegg doxal.
jeex na takk ak sa.
Fi ma bëggoon a ñëw lu jiitu lii, sëriñ bi ba ñuy waajal màggal gi it
Waaw.
Waaw
ca mbalem daf laa woo ba mu ñëw, mun la kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga nekk jannatu kat dama bëggoon ñu yeesal ko.
waaw waaw waaw. Booba la ca yéeme sax dañoo agsi altine gi jekku si mun dama bëgg bu subaa ngeen togg añ yi jëm ci mbalem kër Cheikh Fall, ndax dafa digle woon taata jooju ñu bale kër Cheikh Fall gi. Mu foofu ñu indi woon fa ceeb baak yooyu. Booy déglu vidéo si Moustapha Sylla ba maa ngi wax ne si kon lii lépp sëñ bi defaat na ko ci mbale moom, ma ne ko déet, comme indi nañ ko duñ ko yóbbuwaat. Ba ñu xëyee lañ wuti nag ñu togg fukki mbana yóbbu ko fa. Mu digal ñu nañ continuer jàpp ci togg mbale añ yi mbale mi. Ñu togg alxames, àjjuma, samedi, dimanche ba altine mu ñu yeewee ci pencum Cheikh Fall ma fekk ko ci biir nuyu ko wax la ma wax ne ko nag Alli Cheikh Fall jubluwuñ ci dul àggale seen yéene jëñ bëggoon ci sama ju baax ja ci yow, muy waa réew mi ak bitim réew. Leen rek lay sàkku ci yow nag, xéewali naar yi tubaab bi dayuñ ko dara, jox ko sa mbooloo mi ñu liggéeyee la ci képp.
Cey.
Daal jóg def na yoon. Taada gi wallaahi ak si ma toog ta si may wax si ngun nag may dégg, si ndam soo daag may dégg, fekk yéen a jotaay bi ma lay wax. Taata bii mu xëyaatee si ngun ne dama wuyul sëriñ bi, fekk may ndekki, ma jóg daw si waat wut si sëriñ bi. Ak see mu ne ma jàpp loxo ne ma nii téye ko ñaari loxoom nii rek.
Ndeysaan.
Dama Omar Seck dégg naa li nga wax démb, da nga ko am li nga bëgg di nga ko am. Daa dama bul tiit, bul dellu ginnaaw, bul ay yar.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Daa ma loo sëmb bi da nga ko daan, loo yut da nga ko jot, loo bëgg di nga ko am.
Góor waay.
Alhamdulilah.
Daa ma jógal wër kër gi. Ci la suñ gën a jóg ñu wër kër gi, ma ñëwaat toog vidéo bi mi ngi naan ànd naa ci yéen ngeen yeesal kër gi. Loolu taata la ñu ko wax. Alli Cheikh Fall def ko ci àllarba, alxames, àjjuma, samedi, dimanche. Monté nañ fa lu di clim, monté fa li di ventilo, monté fa li di lampe, monté fa li di salle de bain ba peinture devanture yi. Mooy dem leen waaj màggal. Dimanche googu la ñuy yeewi, altine ma xëy jël ci bagage yi dem dara ñu gars yi Alli Fall wut seen addiya màggal ak seen i kaba yomat indi ko dem màggali. Ba ma fa jógee koroog bi ma wooluwaat la fa ñëwaat, ndax man damay wax ne saa su ne ma koy wax di ko fa daara ji, sëñ bi xàmmee sa jëmm xàmmee sa jëf la ko gën a wóor.
Waaw.
Dégg la.
Waaw, Xamee jëmm ji. Loolu daan na àll Cheikh Fall. Am na murid yu nekk réew mi, ay Ousmane Yadd, ay Serigne Diagne, ay Serigne ba ci Serigne Mor Ndiaye seen jëwriñ mosut a jàkkaarloog sëriñ bi te seen i jëf kenn mënu leen.
Am na ci ñooñu gis ñu sëñ Cheikh jëm ba ni demee te seen jëf mos a tàbbi.
Waaw, ba ci Baye Mbaye Mati Kébé jëwriñ réew mi dëkk nooto gu jame gii rek, ñu ngi leen di woo ci liggéey bi ñoom, ndax ñoom jege nañ leen, waaye ñoom waa nooto Baye Mati Kébé ñoom ba léegi ñoom ba ayuk Sëriñ Cheikh Jëmb gi Aliou Sow di ko liggéey gis jàkkaarloo ak moom.
Seydina Omar, mën ngaa dëkk si taarixu alali Cheikh Ibra?
Lu ko sos.
Waaw, alali Cheikh Ibra Fall taarif bi ay gone la woo yoo xam ne dañoo jógoon naan durus xasida rek, waaye ñun ñëpp nag kenn ku ne amoon nga sëriñ, man amoon naa sëriñ. Waaw, si Moustapha Oumy si Cheikh Fall bay góor ñi dama wàccoon ca sag ba, mooy seen ma nekkoon sama sëriñ, ñoo bokk ndey, suñu ñaar ndey bokk benn baay. Am na Abdou Khadre Fall ma si Moustapha Fall yóbbu woon Daaru Fall, si Cheikh Astou Diagne mi may dégg xam na li may wax. Moom la si Moustapha Fall, ñu bëri nag dañuy laaj si Maam nan laa bokk ci Baye Fall gi, jar naa leeral nag. Ma Abdou Khadre Fall ma jébbalu woon si Moustapha Fall, ndax ni moo njëkk nekk dongo lax saa ni wax si Sali Fat Saw moo ko wax kër si Cheikh Jëmb Fall.
Waaw waaw
Boobu jibee ngi taxaw, mu nuyu ko, mu ne ko kii mooy jur Aliou Cheikh Fall, mu ne ko yaay, mu ne ko Sëriñ Sali da maa xamul waaye sama mag yaay yaa ko yor. Mu ne ma kan la, ma ko yaa ndey Pikine, mu ne aji bi kii nii la mel ndax maam moo njëkk lax saa si Moustapha Fall.
Waaw, loolu de leer.
waaw
Tey
Mu yóbbu ko Daaru Fall ci ndigalul Cheikh Fall, mu dem sanc Daaru Fall tarbiya fanweeri at.
waaw waaw waaw.
Mi fa jógee ci la wut soxna am ca taawam jox ko si Cheikh Fall Baye góor, mu jël si Moustapha Oumy Aji Fall, Moustapha Oumy moo nekkoon sama sëriñ, moo def Baye Fall.
tey
Dëggal loolu. Ko sëñ Cheikh Fall nga jaar yow.
Bi fi bàyyi ko laa jokk ci Sëriñ Cheikh Jëmb Fall.
Boobu Cheikh Ibra la mu sotti. Cey.
Wér na.
tey
Léegi ñun ñoo ko ay gone daan jàng xasida, si Moustapha Oumy moo joxoon Nuuru Dare ni bisu Sam Fall, jàng ko ba teg ko ci lal bi, ma dem bay dem ma yóbbaleel kii, ma jëm ci xasida googu di ci ngurti ngurti di ci ngurti ba la ca xew ca la xewee.
waaw, ndeysaan
Ah, Nooru mooy saw fas.
Waaw, Nuuru Dare nii sama taw mu la ko tuddee. Waaw, ñu ne
xalaas.
Lii rek.
ca gone yi ay man sëñ Pape Bawo jëwriñ àll si ne Yàlla Fall yi Gedde Buusa gaa yooyu sëñ Cheikh Jaw Gedde ñu nekk fi nag, nekk ay gaa yoo xam ni dañuy wër rek di wëreelu di wër, ku ñu dégg ñu ne yow magu xasida nga dana ñëw, donc dañ lay layal ñu lay ko ci murid yi rek ay bay nis ñooñu def ay nis rek topp ko noonu rek.
Dem ci murid yi rek. Waaw
Ba bis nag ñu dem ci ku ñuy wax sëñ Cheikh Awa Balla joxaane, booba soxna mbenn mu sëñ Baara lañ demoon liggéeyal ko ba mu aalu woon am nu mu wax, ñu jóge fa ñu dem sëñ soxna si Baye Cheikh Awa Balla joxaane.
waaw, murid la.
Ma it boobu maa ngi ci ndof gu metti ci aali xasida yi, ma joxoñ Baye Cheikh Awa Balla am lu ma ko wax, mu am lu ma wax, mu jóge fa nag ñuy dox di ñëw.
Waaw
Bi ñu ñëw nag am ku ma woo ne ma ku ñuy wax soxna Jorkan, Omar na nga def, na ko maa ngi fi.
waaw
Mu ne ma, ma ne ko yaa ngi wax ak bandi Yàlla yi, boobu saar yooyu rek laay wax, li may wax nii nag du ma ko nëbbu ndax boobu ñu ngi ci àll boobu, boobu ñun lu dul xasida gi rek waa rakkaaju gi.
waaw waaw waaw, boobu yaa ngi ci, boobu yaa ngi ci rakkaaju gi rek. Waaw.
Mu ne yow Omar àllu Cheikh Rafal ngay sefaar ngay dund.
Ndeysaan cey.
Mu ne ko waaw wax dëgg de àllu Cheikh Rafal laa de. Kuréel boobu bis boobu laa ko tuddee àllu Cheikh Rafal. Ba ci yàgg may ne ñun waree liggéey ñuy def nañ yóbbul alal ji borom nag, ci lañ dem Sëñ Cheikh Jëmb Fall fekk mu toog ca mbaaram ma. Keroog liñ ko addiye ñu ko jox mënut a mat 10,000, juróom mënut a mat 10,000, ci lañ ko jox Sëñ Cheikh Jëmb. Sëñ Cheikh Jëmb keroog la ci nu mu tudd, am ko ne ko amagul tur, ma ne ko ankay ñu ngi koy woowee àllu Cheikh Rafal, mu ne tur woowu kenn du ko sensé, kenn du koy cànte.
Cey.
Am ko ne ko teg ci turu xasida, mu ne ko déedéet, nañ ko bàyyi foofu. Bañ jógee foofa nag alal ji commencé nag koor gi lañ ci njëkk fekk ci diggante ma Sëñ Cheikh Jëmb, ñu yóbbu nag boobu wallaahi maa dem ci dara lu ajjuma Jóob gàddu faw nag ci nag wa, maa ngi ko jëlee woon ci 40,000 jox waa ji 14,000, ne ko maa leen des ñëw gaa yi joxe 2,000 junni, ñu ñëw mu 20,000 ak nag bi ñu jox ko lettre bi may man ba léegi. Ñu dem ba ca kumte ñaareel ba ñamaat 10,000 ñëw jox sëriñ bi. Ci biir koor googu nag ci la diggante boobu ci la soxna Jaay ba Siise dugg si, daal
Soxna Jaale ba.
Cey cey jàmbar.
di bokk ci alal ji nag. Bi mu bokkee nag fekk na daana bokk ci ay daara yu mu bokkoon. Ku mu gis nga am pas-pas rek mu sànni ci alal ji.
Waaw, noonu lay def moom.
Non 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 léegi noonu noonu moom temps yooyu bu ma laajee 500 soxna Jaay ba day joxe.
Moom day ñoddi.
Su ma nee bisu tey bii nañ jàng nangami lim ci xasida, day jékki-jékki mu ne ma pare naa. Ñuy def noonu di def noonu def ba Tabaski jot ñu yóbbu juróom benn xar jox sëriñ bi. Def noonu ba magal nga jot ñu yóbbu nag ñaari nag, benn nagu mag aku ndaw jox sëriñ bi. Ñuy def noonu nag ba àgg ba sëriñ Cheikh Jëmbul doxal doxal bu gaaw. Ci lañuy def noonu ba ay Sëriñ Modou Ndiaye ak ay sëriñ Babacar Correa ñoom ñëpp tabbisi. Biñ tabbisee ñoom it kuñ gis nag nga am pas-pas rek ak fa ñu la fekk ñoom ñoo dugal ci alal ji. Naante nii léegi ñoom daara ji ñu newoon te li yéem ci suñu Aliou Badara mooy daara ji, wallaahi misaal bi mooy sëriñ Babacar mi toog, ndax man damay wax ne lu Cheikh Fall def nit neex na ma. Am na ñoo xam ne doxinu daara ji ci lañ dox doxe ko seen kër sëriñ ba seen sëriñ taxaw séddale leen ngërëm lu dañ.
Waaw.
Nga xam ne daara ji école la boo xam ne Maam am na ci ñu ci jël doxinu daara ji, misaal dama ko joxe Sëñ Babacar mi toog. Jël na doxinu daara ji bi daara ji commencé liggéey topp ni mu topp Sëñ sa jëmb, mu jël doxin boobu liggéey ko kër sëriñam ba sëriñam gërëm ko ba ne ko sëñ Tooma jox addiyee.
Dëggal loolu.
Sëñ Ousmane Yadd ba Madi Kébé ñoo ak ñeneen ak ñeneen ñu ma la mën a wax ñoo xam ni Sëñ Moutala Fall xidma ñoo xam jël nañ doxinu daara ji doxe ko seen kër si. Xam nga daara ji ñu ci bëri sax duñuy Baay Faal, ay Baay Mbàkke la ñuy doon.
Waaw.
Waaye ci nag dénkaan yi lañ.
Waaye ci nag yi dénkaan yi lañ bokk.
Waaye dañoo jël daal jël rimb bi ñu toppee Cheikh Rafal di ko doxee seen kër sëriñ, nga xam ne kenn ku ne fa nga ne sa kër sëriñ kenn mënu la fa.
Waaw.
Loolu rek doyoon na sëkk sax ci daara ji dox. Noonu la doxee Sëñ see jëm, Sëñ see jëm nag dem ba yër xol àll Cheikh Rafal, xam ne ñi ku leen dimbali ñu dem mu dimbali leen te kii mënu ci dara.
Waaw.
Xam nga ne waaw te kii mënu ci dara.
Moo leen dimbali kay. Waaw, kay mënu dara kay.
Ndax di man dimbalam la.
Waaw.
Mooy dinaa dimbali ñëpp xam dimbali laa leen.
Waaw.
Le 5 août bi mujj wax ak ñun wax ju leer, vidéo yaa ngi seen ñu teg ko. Sëñ sa jëm wax kenn du jotaliwu ko, Sëñ Magay toog, Sëñ sa jëm di wax mooy ñu toogee ci wetam noonu, Baye Cheikh toog mooy dégg fépp jële 5 août bii jàll. Koroog bi Sëñ sa jëm bi biñ ko nuyoo mu ne fay naa leen, moo wax ci làmmiñam ne yéen ay góor ngeen, daal ne yéen a ngi jënd bu wér.
Jënd.
Yéen a ngi jënd bu wér.
Te Cheikh Ibrahima ne ku ñaan ñàkk bu jëndee am.
Jëndee am de.
Daa cay teg daal boobu la ñu waaj bisu xës bi le 11 août, ñu ne ko ñu ngi koy waajal ci sa ndigal, fas yéene yóbbu ay ñam barabu Cheikh Fall. Mu ne na leen leer ñëpp gërëm nañ leen. Loolu waxi Sëñ sa jëmb. Loolu nag mooy laxasaayu Sëñ Amdi Mudu Mbenda Fall.
Allahu akbar.
Waaw, waxi Sëñ sa jëmb jooju mooy laxasaayu àll Cheikh Fall Sëñ Amdi Mudu Mbenda Fall. Ndax loolu takk nañ ko de takkoon nañ ko moom jekk jox Sëñ sa jëmb addiyee.
Nga xam ne les formations
Koro ci màggal gi dama ne Sëñ Amdi ñun fas yéene guñ laa liggéeyal fii màggal gi jàllul, ndax li fi desoon lépp mébét Sëñ am see jëmb la woon. Bis màggal gi jàllee fi doon nii gàmm gi ñu commencé liggéey Sëñ Amdi Mudu Mbenda. Waaw.
Gàmm.
Waaw.
Dëggal li.
Waaw.
Sëñ Mamour.
Waaw, alali Cheikh
Alali Cheikh Ibrahima man de fi mu ne nii moom wax dëgg Yàlla. Ci pas-pas.
Waaw. Xam nga mooy li ma wax su ne rek. Gis nga yoon wi moom boo xasee dog moom dog nga ko rek. Waaw, te Cheikh Ibra Fall nag nee na aw yoon buñ koy sàkk dox ca tax, waaye ku toog taxut ku toog bokkoo, waaye gars yi ñoom dañuy dox. Ndax fi ne doxoo tax ñu mën a jëflanteeg ñoom.
Xam nga li gën a yéeme, sëñ Amdi Fall mi mu sëñ Modou Mbenda, Yàlla na fi yàgg loolu tànn wér.
Amiin.
Di maam Cheikh Ibrahima Fall bu sotti. Maanaam ñëpp mu toog ñëpp dégg ko. Mu ne Cees laay gàmmoo.
Waaw.
Xëyaat woolu Seydina Omar mi. Ni ko dama bëgg ñu dem yeesalal ma kër gi.
Waaw, xam nga sëñ Aline Badara, boo xoolee koroog bi sëñ Cheikh Jëmm demee, am na waxtaan yu ma def ak yenn mbokki journaliste yu fi ñëwoon.
Ak li nga wax Cees
Am na ku ma ca laaj na ma lan nga xam ci xilaafa gi fi jóge ak gii fi ne lu cay soppiku. Waaye déggoo la ma ko tontu, dama ne ko kër Cheikh Ibra Fall amuñu lu ñuy soppi, ndax amut sos soof nag am na, ndax ku yokkul yaa wàññi. Waaye Cheikh Ibra fi ne amut. Gis na la Cheikh Ibra doon doxal ba Cheikh Modou Moussa Fall ñëwee loolu doon doxal.
Continuité la.
Ba fi sëñ Mortala ñëwee loolu la doon doxal, ba sëñ Ablaye Fall Ndare ñëwee loolu la doon doxal, ba sëñ Assane ñëwee loolu la doon doxal, ba sëñ Abdou Sakour ñëwee loolu la doon doxal, ba sëñ Modou Aminta ñëwee soppiwu ca dara, ba sëñ Cheikh ñëwee sëñ am ni Modou Mbend du ca soppi dara.
Cey.
Loolu la dox ba tey. Loo dégg ñu ne gan la ci yoon wi, sama maam Cheikh ne dëkku ci. Waaw, mag ña ma ko wax de. Cheikh Fall ne loo dégg ñu ne gan la ci yoon wi dëkku ci. Mais lu fi mati indi maag sëñ Bamba indi nañ ko, yoon wi amul gan. Loolu moo tax moom mii gis nga fam la wax ca fam bawoo du gan ci yoon wi, da cee bokk ci deret bu yàgg. Loolu moo tax. Waaye nag daa ñëw donte ne cërum mag ña lu am solo la, lu baax la, lu neex la, waaye cëru bopp
Ah, Suñu maam loolu doogu ma la li may wax nii ñi fekk nañ ko.
Sa cëru bopp.
Tabaski gi jàll gi ci topp mi ngi ci internet bi ba léegi. Dama joxoñ sëñ bi Cheikh jëmb koroog nii laa ko def. Ne ko gaa yi àndoon na yow démb, ndax moom Cheikh Fall la. Gaa yi àndoon na yow démb soxla wuñ seen cër. Gaa yi ànd ak yow tey soxla wuñ seen cër. Gaa yi ànd ak yow ñee ñëw ëllëg soxla wuñ seen cër. Ñun suñ cër yi bopp lañ soxla.
Cey.
Waaw.
Daa koy teg na ko course bu ñu fekkewul suñu yoon newu ca.
Waaw.
Course boo fekkewul loo ci wax ba xuloo jaru ko.
Jaru ko.
Ne ko nag course bi nekk yaay rawale fexe ñu raw.
Waaw.
Te loolu laa gëm ba léegi rek.
Waaw.
Ak wér.
Waaw, ñun course bi ñu fekkewul suñu yéen newu ci, waaye course bi ñu fekkee Aliou Cheikh Fall fas yéene nañ kenn du leen ci raw.
Kon alal Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Ñu ngi Cees.
Ñu ngi Cees.
Fi mu ne nii nii nii.
Ñu ngi Cees fi mu toll nii.
Waaw.
Liggéey bi naka la tëddee?
Liggéey bi ñu fi sëñ bi yebalee ñu ñëw, bi ñu ñëwee dañ ko xool lu toll juróom-ñett yi yëpp kenn ku ne am nga ci wàll. Muy maçon bi, métallique bi, menuisier bi, carreleur bi, ferrailleur bi, meuleur bi ak peinture kat bi ak aluminium bi. Te kenn ku ne ñëw ngay def sa débit ba pare. Bi nga defee sa débit, maa ngi sant bu baax nag si ma dikki Badiane yóbbu na ma ci benn jëwriñ ji ñuy wax Baye kii borom kankaar bi ñuy wax Mbaalo Mbaalo Njaay
Baye ma dikki waaw. Waaw. Waaye ma dikkee waaw murit la.
moom fa yóbbu.
Waaw.
Lépp lu ñu war a jël ci liggéey ba jël gàddu naa fa man ñëw indi wàcce.
Yow gàddul
Kon maanaam yow ba ngay dem Thiès sax
ñaar dërëm la yorul.
Paas yoruma ko.
paas yoruloo ko.
Maa la wax loolu. Maa ci am man am naa ci seede, maa ngi moom ñoo tawte keroog.
Te fi mu ne nii waaw maa la
Yorul ñaar dërëm. Daara yoru ko kay. Xamut ba pare xamut fa mu jëm.
te fi mu ne nii engagé nga ko.
Fi mu doon dama lépp lu ñu fa war a def ci wàllu ciment bi maam bi ña ngay mool. Plombier bi monté na lépp, jël naa ko ba gàddu ba indi kër Madina Fall fas yéene defar. Ndax ndigal sëñ bi li mu bëgg day ala kulli xaal day am, du xaar.
Day am.
Peinture suñu saa fay ngi ne. Sowu gii la doon jógee di dem si Thiès, ma ne ko maa ngi ñëw xaar la ñëw day peinture si.
Tey nga xam Cheikh Ibra mooy kan de.
Moo peinture kër sëñ Sey jëm, moo peinture jantu, mooy peinture Thiès.
Tey nga xam Cheikh Ibra mooy kan.
Tey fi mu ne nii gàmmu alxames bi incha allah mooy seenu bu njëkk.
Xalaa kulli ay man kay fi mu toll nii waxatuma kër sëñ bi, ndax kër sëñ moom kër bi moom li ma sëñ bi yeesal moom dana bari li ñu yeesaloo ndax bagage yi ñëw na kankaay bi kay waxal, waaye man fi mu toll nii nekkatul li sëñ bi bëgg moom, ndax li matériel yëpp ren moom gàddu nañ ko ci kankaay bi ñu toog. Mbaalo Njaay la ku baax la. Waaw, mooy jox lépp, jox ñu ciment, jox ñu wàllu électricité yi, jox ñu fer, jox ñu lépp luñ soxla, ma gàddu ci seet bi ñëw teg.
Ndigal lii sëriñ bi jox leen da ngeen ko yemale si alal gi wala yaatal ngeen?
Waaw, ñun na xam nga Cheikh Fall xatul, Cheikh Fall xatul de lu yaatu la. En tout cas àll Cheikh Fall moom
Alali Cheikh Ibra daa yaatu nag de. Pour am na benn murit bu ma bind nii tudd As Ñang, murit la de, waaye nee na man ci alal ji laa bokk.
Waaw, moom kañ ko
Alali Cheikh Ibra kay ñëpp ci lañ bokk.
àll Cheikh Fall man ñi ci bokk ñëpp di jox seen addiya xaw ma leen.
muus kañ bokk si alal. Tey
Alali ci la ñëpp bokk.
Waaw, ñi ci bokk ñëpp di jox seen addiya xaw ma leen. Waaw, xam nga tey rek Sëñ Moustapha Fall Mbar def na ci audio bu am solo.
Sëñ Fallum sëñ Modou Aminta tey léegi ci téléphone de wax nañ, waaye barke borom Touba mi ngi leen di sant. Waaw, moom moo leen tudd de, tudd na leen de.
tey
Waaw, nee na ay góor ngeen de.
Moustapha Fall Mbar alhamdulilah ndax Yàlla
Waaw, nee ay góor ngeen de.
Nu dellu régie rek am lu ñu jàllale te dellu si waat. Est-ce que
Yéen mbokku Sénégal, lu bees Promobile. Promobile di premier opérateur mobile virtuel bu Sénégal. Du xalaat kese de, xar kanam la buy jokkoo ak askan wi, di mbégte ak bége. Promobile weesu na puce.
Promobile weesu na puce.
jërëjëf sëñ Dame, jërëjëf waa Promobile, di leen jaajëfal bu baax a baax. Pisu murit yi, pisu ndimbal, kon ñu jàpp si bu baax a baax rek, di leen ziar bu baax a baax.
Waaw.
Seydina Omar, kon fi mu ne nii liggéey baa ngi dox bu wër a wër ca Thiès, kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
fan la. Waaw waaw ma maçon yi kër maam Cheikh fa xam nga foofa ndox mi da dul woon jàll ci keesu sëriñ bi. Biñ ñëwee xool ko, dañoo defaat installation ndox bi. Plombier bi dañ ko xam mu defaat installation ndox bi, maanaam wanag bu ne dugal na fa robinet def kii ne. Bi ñu xamee ndox mi nag mënut a jàll ci keesu sëriñ bi, dañoo wut mbànd bi def 220 litres ndox, wut pompe bi nga xam ne courant moo koy doxal, pompe def ko ci compteur bi ndox mi, muy pompe ndox di ko jàllale ci kii sëñ bi, nga xam te ni wanag kees sëñ moom ndox du fa manqué.
Waaw, du fa manqué mukk.
Les installation pour leeraayu kër gi dafa desoon. Moo tax bi ñëwee dañoo moo tax électricien bi dafa installé spécial. Waaw, fi mu toll nii projecteurs yi rek 100 volts yi, 9 projecteurs lañ ci jënd yoo xam ni mooy wër kees yi.
Am dafa installé waat kër gi ngeen courant bi mën ko attan.
Da ko installé waat da ko installé ba ak ça noonu lañ ko defee.
Waaw.
Nga xam te ni ba tey it menuisier bois bi kees gi am na bunt yoo xam ne dafa yàqu woon ba pare cellule amu fa woon, yëpp da koo defaraat. Wanag ya seen porte xam nga bois la woon, yàqu woon na, mita dañ ko defaraat pour yëpp porte weñ. Cornière bu fort bi lañ ko def ci tool, def ko ba mu rafet. Sëñ bi ñu defal ko barrière boo xam te nii maam liggéey mucc ayib.
Yéen daal ki gën des koy defal li gën.
Waaw, moo gën te li mu bëgg xalaa kulli àll day am.
Sëñ Aliou Mbaye 1904 ba 1915 jàpp 16 ñaata at la?
Waaw. 1904 ba 1915 jàpp 16.
Waaw.
Kooku de def na fukki at ak lu teg kañ.
La Cheikh Ibra Fall def Thiès te génnul kër googu. Kër googu foo teg sa tànk waatal na Cheikh Ibra Fall tegoon na ko fa.
Moom laay wax ma sëñ Mamour, foofu laa bëggoon dugg ak yow sax. Xam naa sëñ Mamour yow moom mbir nga xam naa ne.
Waaw. Waaw.
Ndax xam li nga wax sànq. Nga ne maam Cheikh Ibrahima Fall nee na kër gi si Thiès magasin bi ñuy fayee jaam ñi moom la tiim.
Waaw. Magasin bi ñuy fayee góor ñi ëllëg, bunt bi Cheikh Ibra Fall nee na kër gi la tiim.
La tiim.
Waaw.
Kon de ñii moom xam naa ne ku génne sa bopp si alali Cheikh Ibrahima de moom yaa si génne sa bopp xanaa.
Waaw, xam nga ñi dañ leen a dimbali. Déedéet, déggoo ma la, xanaa mboolem murid yëpp nee nañ ci alal ji lañ bokk.
Fall ñii ñu jara sotle la naa.
Ma ne am na ci murid yoo xam ne fii may waxee yow nii, xam naa suñ jugee dinañ jokkoo.
Xam nga li gën a yéeme mooy élément bi ñun ñëpp ko seetaanandoo.
Waaw.
Sëñ bi moo waxal boppam.
Waaw.
Ah,
Waaw, xam nga sëñ Amdi Moodu Mbenda day Cheikh Ibra Fall.
te bu ko neexoon sax mu yóbbante, waaye daa waxal boppam.
Waaw, waaye day Cheikh Ibra moo tax. Ba pare li ma la wax mooy pas-pas yi la sëñ bi làmb. Xam nga sëñ bi li am solo, xam mi ngi wax léegi ne am na murid yu bokk ci alal ji, mosu ñoo gis sëñ Cheikh jëm ba ni mu fi jógee, gisagu sëñ Amdi Moodu Mbenda.
Te seen jëf oh.
Waaye fi ne nii danaa la wax leen de, ni leen sëñ bi xamee xamoo ko ñeneen sax. Waaye sëñ bi pas-pas la xam, sëñ bi xol bi lay làmb.
Dëgg la, amul jëmm, waaw, pas-pas.
Dafa xam ñii ne lu ñu am jox Cheikh Ibra Fall, xam ne it Cheikh Ibra lañ ko séqal, séquñu ko kenn. Waaw, xam nga wax naa la ne la Cheikh Ibra Fall nee na képp koo xam doo dëkk bi doo yoon wi, tegg la du tee yegg. Cheikh Ibra Fall moom mi ngi fi, moom lañ ko séqal.
Waaw sëñ Mamour, maanaam pas-pasu waaw.
Waaye li gën a man kay li ma yéem mooy, ma wax la benn mbir tey. Ñii nag seen communication baax na de. Cheikh Ibra dañuy connecté direct, ndax xam nga li tax ma wax la ko, ba ñuy liggéey ko sëñ Cheikh jëmm ko barke Cheikh Ahmadou Bamba la ma général mi wax na ma, maa ngi ñaan ci barke liggéey bi suñ àggale ko sëñ Cheikh jëmm, sëñ bi sant ñu Cees, barke Cheikh Ahmadou Bamba ak café gi ma naan laajal moo ma ko wax moom.
Est-ce que
Yaa ngi dégg, moo ma ne te ba ñuy liggéey ko sëñ Cheikh jëmm, maa ngi ñaan suñu àggalee kër gi ke sëñ Cheikh jëmm gi, Yàlla nanu sëriñ bi sant Cees, këru Cees gi.
tey Cheikh Ibra kenn xamul
Te ñoom te dama la wax, waxtaane wuñ kook sëñ bi, waxtaane wuñ kook njabootu sëñ bi.
moom daal boo xam man loolu ma yëm.
Moom daa toog ba mu yàgg ñu kaay wu sëñ bi, ñu ñëw sëñ bi yabal ko Cees. Xanaa comme moom déer jam na ko.
Wallaay.
Moo tax yëfi du yëfi kenn de, yëfi Cheikh Ibrahima sëñ bi. Gis nga boo ko mosee ne da ngay noppalu. Gis nga boo nee ba xam ne doo ca dara yow da ngay noppalu. Waaye
Maam kon moom loolu la xam moom ak waa alal gi, ndax pas-pas bi dégg nga ko, nee na dem nañ si kenkaayri, luñ soxla jël nañ ko.
waaw waaw waaw
Borom kenkaayri bi de xam naa ni moom daa xam li Baay Faal rek.
waaw, déedéet, defal naa tuuti la moom ci lépp la dëkk di.
Waaw.
Kii ma xam ko, kii defal naa ma wax la benn mbir. Bi mu àggalee, xam nga loolu waxu ko moom, man maa koy wax parce que jëf da nga koy weer. Waaw, luñ ci góobee gar ko nag ñoo tey.
Waaw góor.
Waaw kay, te barke sëñ Tuubaa doo góob doo gar te da nga laax ba yekkale.
Voilà, waaw.
Yaa ngi dégg?
Ak
Léegi ma wax la benn mbir, gis nga keroog ba liggéey ba àggee ca kër sëñ am ni mu ca xale kër maam Cheikh Rafal ga, nga xam sëñ bi ñaanal na leen, xam na la def, daa dem daral xool nag wa fa ëpp muy jar 1 million 100, sa waay gàddu ko indi sëñ bi.
tey
Waaw, murid yaa ngi ni fekke nañ ko. Yaa ngi dégg? Waaye la ma la waxoon rek, moom daa mos lépp jox sëñ bi, moo dàq ci àddina bi.
lépp jox sëñ bi boo jeexalee jooy.
Lépp jox sëñ bi, boo jeexalee jooy moo dàq.
Xam nga sëñ Mamour, sëñ bi ak bëggam day am.
Waaw, xam nga sëñ bi dàq fay ñëpp.
Xam nga ak bëggam day am.
Waaw, sëñ Saliou Fat Saw moo ma ko wax nag.
Soo ko defee dina am, soo ko defee dina am. Kon da ngay ñaan mu sottee ci mu sottee ci yow. Maam noonu lañ defoon it kër gi ci Touba. Sëñ Babacar ngi mooy porte-parole bi. Keroog ba ndigal li wàccee, si Moustapha Sy lañ àndal dem ca Moustapha Sey ca fee ca Kankaari boobu noonu lañ ko defee rek. Mu jox ñu lépp lu ñu soxla ñu def kër sëñ ba pare di ko fay. Waaw, waaye Cheikh Fall mat na mat na koo xam ne maanaam soo nangoo gàdd million ngir moom, mu nangu laa jox 2 million.
Waaw, loolu att na wut a jox sëñ bi, sëñ bi du la ko att na jox.
Xam nga gis nga.
Xanaa xamoon sëñ Saliou Fat Saw moo ma ne Baye Ibrahima Thiam toog fi njaareem, ma toog, mu ne ma seen maam Cheikh Ibrahima toog fii ne sëñ Bamba lu bëgg mën naa am.
Waaw,
Te sëriñ bi nee na lépp lu ma jëfal am ca luy takk làmbal ci sa xol. Waaye sëñ Tuubaa ne loo may defal sama kattan laa dimbali, sama kattan dootu ci dara. Te defal sëñ moo jëfal Cheikh. Ma wax la benn mbir, sëñ am ni Moodu Mbenda xëy na fii bis barki Demba Njaay ñu àndandoo ak sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, mu jox ko 17 million leen li bàyyi ko ci barabu Cheikh Ibra. Yaa ngi dégg de, addi gannaaw màggal ak fukki nag ak juróom fukki nag ak fukki giléem ak juróom benn, ñu yóbbul ko sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha.
addiya gannaaw màggal wala ab ziar gannaaw màggal rek.
Waaye léegi ñu ca suba ga 12 million la, xam nga 17 millions la yóbbu ca suba ga. Fédération Maam Cheikh Ibrahima Fall bu Italie indi ko 22 millions.
Waaw, maa la wax lii de, maa la wax lii de.
Loolu sama kanam la di ñoo yóbbulee ñëw indi lii, ñu indi lii. Léegi pour wax la na la bala ngaa xam sëñ bi dëgg-dëgg mu jaral la nga fàkku ba jeexal la mag ña daa def.
Ak wér, ak wér.
Moo tax ñoom ñi dañoo xam li xew, dañoo xam mos sëñ bi. Waaye man kay li ma yéem du loolu lépp. Maam Cheikh dafa waxoon ne Cheikh sëñ Moussa Kay nettali diglul leeram gi sar ba agsi Thiès, ku ñëw mu duy la ba nga fees.
Ku ñëw mu dégg la ko.
Nee na lii nit ku ñuul ak nit ku weex ñëpp ak ba wax fa ngay mexe. Waaye gis nga gis nga Thiès moom la fa, gis nga Cheikh Ibra ak Thiès ak tund gii, sëñ Mor Janjar de xam na li xew.
Allahu akbar.
Cey.
Góor Yàlla googu nga xam ne njar gépp xam nañ lii may wax.
Tunduk jandeer.
Yaa ngi tudd jandeer gii noota gële Baye Cheikh Wade Ndiaye ngi may dégg, sëñ Mor Ndiaye Sall ñoom ak sëñ Ibrahima Wade, ah ak lu wër Thiès.
Cey.
Gis nga dama lay wax rek, waxoon naa ko sax ne ko boo yegsee Thiès ñii ma lay tuddal na sa xel dem ci ñoom de, ca mag ña lañ bokk. Xoolal Cheikh Babacar Lo,
Waaw.
Dem nañ fa.
Baye mu Sekk Sarsang, xoolal dégg naa Baye kii di la ko tudd,
Ndeysaan.
Waaw ma dikk.
Baye mu Sekk Sarsang, Baye Ibra Cuun Sàmmanaar,
Waaw.
Baye Baba Ngom,
Amadou Mbaye Sarr.
Baye Mudu Mbay Issa, waa kër Maam Mataala Mbay, ñoom sax soriwuñ la foofa.
Ndeysaan.
Ñii ma lay wax ñëpp Cheikh Ibrahima ngi leen takkale ndombay tànk Thiès ci góor Yàlla ya nga xam ne ñoom ñëpp. Xanaa xamoon ne Cheikh Ibra waxuma la defar nit, waaye am tan sax Cheikh Ibra seexal na ko Thiès. Baye Moussa Seck toog fii ñëpp toog. Waaw tan, waaw sëñ Ablaye Yaqin, waaw murit ga góor Yàlla ngi noonu nag.
Sëñ Ablaye Yaqin ndeysaan.
Waaw soxna say bataa ñu may seetaan ñu ngi leen di ziar bu baax di ñaan murit yi. Waaye am tan mi moo ne cëpp ci ëtt bi, saam Seex na doom lii lu mu ñu ne am tan, mun a am tan, mun a bu ma neexee mbooloo topp ko de.
Waaw.
Waaw ñu ne mun a jàppal leen ma. Góor ga sant Jéey damay fàtte tur ak Baye Baba Ngom ni dar tan ma jàpp topp ko, tan mi ni naaw ba ca as gisuñu dara, xam nga tan daa mën a dem naaw ba gis jaww ji la ñuy seen nes tuuti ñu dem ba naaju tàng tan mi ne cëpp ci ëtt bi, mag ñi ne ko nuus, saam Seex naa ñëw na, ñu ne ko waaw, mu ne indil leen ma, ñu indi ko, mu jàpp ca boppam tan ba topp tuur ba daal di ñaan tuuf na bàyyi leen, ñu bàyyi tan mi ne jiif jiif mënta dem.
Yenn si.
Nes tuuti ñetti tan naawee ca àll ba ñëw na cëpp, nes tuuti juróom-ñaari tan wala juróom benn tan naaw ñëw, nes tuuti fukki tan ak ba ëtt bi yëpp di am tan. Xoola mag ñi nag di woy naan jàpp tan def ko Seex ku du dooy maam sëñ mu jaay say ma yeggu ca. Loolu Cees la xewe,
Waaw Cees de lu ne xew na fa sëñ Mamour.
am tan laa la wax de, Cheikh Ibra seexal na ko Cees.
Ma ne ko lu ne xew na fa de.
Waaw moo
Est-ce que
Lu ne xew na fa de.
tax nag Cees gi leen sëriñ bi yabal nag, te Cheikh Ibra wax na su ma doon góor Yàlla guy jeexal Cees laay jeexale, te Cheikh Ibra waxoon na aas naa fi nen naa fi te danaa ko tojtal. Cheikh Ibra ko wax de. Waaw Cees, waaw.
Cees daal mbir la sëñ Mamour.
Xanaa xamoo ne Cheikh Babacar Lo li tax mu doy kéemtaan, dama ko bëgg nag sëñ Bay Lo. Xoolal ba ko Cheikh Ibra defalee dama koy defar ca Gànjool, mooy wilaayatu yo doom jom ko wax na ko ci laa laxas ci sama njébbal gi, mu ne kon abbiwu ko da koo am. Ba ko Cheikh Ibra toxalee, xoolal maam Cheikh ko gane si bés bu set sëñ Bay Lo layal Cheikh Fall giléem.
Ngi leen bés bu set.
Waaw bés bu set.
Waaw.
Sëñ Moussa Ka nee na sëñ ñëw nuyu na Cheikh Ibra Fall Thiès ci ndigalal ku tedd ki, Cheikh Ibra téye ko Thiès at de téye ko fa. Sëñ Moussa Ka nee na sëñ Cheikh Lo moom ma ko nettali, moom sëñ Maxtaar Lo nee na am na kenn ci njabootu sëñ Bay Lo koo xam ne mas naa dajeeg sëñ Moussa Ka ne ko Thiès laa dëkk ke sëñ Bay Lo, mu ne ko lu mu doon ci yow, mu ne ko samaam, mu ne ko miin naa ko ci digg waaye miin ma ko ci gis, ndax at mi ma maam Cheikh téye Thiès daanaa dégg guddi gu jot sëñ Moussa sëñ Bay Cheikh Ibra Fall tibbal leen Moussa Ka ci bagaani sëñ Bay Lo yi. Waaw
Maa la wax lii de.
xanaa xamoon ne Cheikh Ibra bu ko mag ñi déggoon digg-digg ca jamono booba ñam yabaloon Thiès, kon Thiès gépp la Cheikh Ibra jënd, ndax bañ jëndee sax ba xaalis ba des ca gaal ga bañ ko indiwaatee daf ne dem leen dolli da ngeen ko soxla ji ëllëg, daana yëngu gaa ngi ca xël ga, ndekete lépp la Cheikh Ibra bëggoon a ëmbaale.
La ilaha illallah.
Waaw yëngu gaa ngi ca xël ga. Moo tax Thiès boo fa dajeel rek, koo dajeel Thiès xamal ne Baye Fall la, murit la moom, c'est-à-dire murit yi Thiès yi moom ñu leen xam, ku leen xam sax xam.
Encore moo tax daa la wax seen ndigal lu neex li Cees di xam naa ne doo leen si wet moom.
waaw alhamdulilah.
La ilaha illallah, xanaa déedéet, gis nga yii yëpp ngay wax nii mooy Thiès yëgu guddi ñëw ngeen Thiès rek.
Mukk doo leen si wet. Sama xel daa dem si
Waaw
Thierno Diagne, maire Sindia.
waaw moom murit la.
Ay jëfkat la, ku bëgg lu baax, ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw murit la moom murit la.
Jamono itam xarit bi ci laataa ñu dikk si tam xarit bi dañoo daje Thiès. Sëñ Cheikh Ngounda ni ma nañ ko mun a dem ziyaare ji kër gi ngeen di yeesal, kër maam Cheikh Ibrahima Fall kër Thiès. Ñu dugg fa daje fa ak daayira buy waajal bisu maam Cheikh Ibrahima Fall, bisu tam xarit. Maanaam fa saasa mu ne moom faaw jëfam dana tabbi ci loolee ndax fi mu leen fekk noonee. Kooku moom xam naa ni incha allah moo ngi waaj bu baax a baax.
Waaw bu yëgee ne yéen a ngi Thiès dana ñëw Thiès.
Xam naa ni murit yaa ngi waaj, waaye li ma bëgg mooy seen tawféex gii ngeen am bëgg kaa yaatal lool. Ku leen si bëgg a fekk ku nekk nee nga ma sànq dañoo yaatal ndax Cheikh Ibrahima yaatal.
Xam nga sëñ Aliou mas na maa wax sëñ bi ne ko ndigal sëñ see jëm bu ñu joxee ndigalu kër gi dama ko ne lii àdduna képp sax mun ñu koo jariñoo. Ne ko fasal nañ ci ka njëkk a jébbalu ci yoonu murid ba ki mujj jébbalu ci yoonu murid, fasal ci ka njëkk a wàcc ci yoonu murid ba ki mujj wàcc ci yoonu murid. Kii yaatal loolu kay xatalul dara.
Waaw. Maa la wax lee de tey.
Ki xam ni damay wax naa sëñ bi ne ko na nga ñu defar ba ku ñu gis bu ko neexee bu ko naqaree defaru.
Ah di
Waaw, Ku xam ne sëñ bi Yàlla na def ci ñun tawfeex ba ku ñu gis su ko neexee su ko naqaree defaru. Ki yaatal la ba tey xatalul dara. Kon woo na ñëpp ak sa.
Di siyaar bu baax a baax sëñ Modou Ngom nekk ca Port Mol 2, moom it di topp jotaay bu baax a baax. Waa Port moom ay murid leen.
Waaw, si Seex Ba Poor ñu ngi koy ziar bu baax, jàmbaar la.
Waaw, moom waaw. Waaw, port moom waaw. Waaye bàyyi xel na port fa la sëñ bi jaar ba muy dem muy ñëw fa la jaar de.
Jox na ma. Waaw.
Maa lay wax lii de.
Moo tax it mënuñu ñàkk doon murit de.
Waaw, si Seex Ba Poor ndeysaan diiru àlli Seex Fall daan na si sa jëm chaque weer moo jox ñetti kees jën jëm ko si sa jëm Fall.
Ah di.
Waaw, chaque weer wu ne mu jox ñetti kees jëm foofa. Ñu ngi leen di woo ñëw ci liggéey bi.
Tey jii ku si bëgg a tàbbi, sunu baay Talla Gaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Mamour.
Waaw. Murit la.
Waaw, moom Cheikh Ibrahima ko ñorul lool lool lool, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ku si bëgg a tàbbi.
Waaw, day jaar ci numéro 78 534 89 11. Am na Wave, am na Orange Money.
Cey.
Sama tur moo ci nekk Omar Seck. Wala mu jaar ci Diagne Cissé.
Soxna Diagne ak ay murit.
Waaw, 77 649 95 88.
Jaalibatu. Waaw, du nañu affiché numéro yooyu ndax kat
Ak ça.
Waaw.
Thiès kat la fa xew, xoolal li gën a yéeme, gis nga ma ngoog 1904 à 1915 cey Cheikh Ibrahima kenn xamul lu mu doon.
Cey.
Takkat loo ci xam mooy ba muy jógee Thiès ba ko ndigal di fekk si foofa pour mu ñëw Njaaréem, bàyyi ko Madina Fall kër Seex de Daaru Bayre la ko ndigal di fekk. Na sëñ Omar mi def karo ba ko sëñ bi waxee mu ne ko falaay fanaan jaaree noonu pour dem Thiès.
Waaw.
Cheikh Fall daa teggee foofu moom Daaru Bayre dem Njaaréem.
Est-ce que
Wax nañ ne ceena ba lañ ko def ba warukaay de. Waaw waaw
sëñ Dame, dama bëgg mu indilaatal ma élément bi.
waaw, ñu digluwaat ko bu baax.
Man dama si dul doyal.
Waaw, man de Mamour na nga def, Mamour na nga def ji moom xam naa ne moom mat naa neexal ki ci réseau bi de, man danaa ko neexal.
Kéemaan la daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, kéemaan la. Sëñ Dame, ñu demaat régie teewlu élément bi.
Kër gi.
Waaw.
Waaye jàmm.
Dinaa fanaan bu soobee Seex bi.
Baax na, baax na, jërëjëf. Jërëjëf. Maam na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Waaye jàmm.
Di ñaan nga yàgg loolu di wér.
Waaw.
Te murid yëpp bëgg nañ ci àddi yi.
Tabarkalla.
Sëñ Mountakha bu jotee murid yi bëgg nañ. Di ñaan Yàlla nga yàgg ci loolu di wér. Parce que sëñ Modou Fall Mbenda ak Cheikh Ibrahima.
Jërëjëf.
Jërëjëf Fall.
Fall, santaan nan bu baax a baax.
Waaw, kontaan ngeen bu baax.
Sant nan, suñu xel sedd na, suñu yaakaar dolli ko na. Lépp lu mu doon bu kenn ni ndax sëñ bee ko wax, yaa ko wax ci saw làmmiñ, yaa woolu sëñ Omar mii ci kër gii ci wàccaayu màggal gi, sant ko ci la nga ko ci sant, mu defal la ko na nga ko bëgg woon, nga dellu waajaat ngir jëm Thiès, dellu wooluwaat ko.
Waaw. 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 Waaw.
Yaa ko ne Omar mu wuyu la, nga ne ko damaa bëgg nga dem Thiès yeesalaat kër ga, toppatoo waale kër ga, mun la dinaa fanaan incha allah.
Yi toppatoo kër gi. Waaw. Waaw, neex na.
Lii leer na naa ñi.
Jërëjëf.
Kon mboolem alali Cheikh Fall bi nanu xam ne ki nu àndal bàyyi leen xel. Ñëpp fi bàyyi ko, sëñ Cheikh Ndiaye léegi fi la jógee léegi ak mboolem rakkam yi, wowul kenn, alali Cheikh Fall la dellu wax ni damaa bëgg. Lii leer na naa ñi.
Jërëjëf.
Kon mboolem alali Cheikh Fall bi nanu xam ne ki nu àndal bàyyi leen xel. Ñëpp fi bàyyi ko, sëñ Cheikh Ndiaye léegi fi la jógee léegi ak mboolem rakkam yi, wowul kenn, alali Cheikh Fall la dellu wax ni damaa bëgg ngeen dem Thiès. Kon fu waay nekk waajal ca xam ne sëñ bi joxe ndigal ni fii meloon rek ñaanal ko Fall, nu ko raw dina ko def foofu, nu ko raw dina ko def Thiès.
Jërëjëf. Xam naa ko moom.
Jërëjëf Fall Ndiaga. Waaw, alhamdulilah, jërëjëf Fall Ndiaga, jërëjëf Fall Ndiaga. Ñaan amiin Fall, amiin amiin Fall.
Taal loxo yi sëñ bi ñaan.
Léegi mooy Cheikh Fall.
Jërëjëf, loolu mooy ndigal li nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda moom la jox Seydina Omar Seck mi ak waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax nag xam ngeen ni sëñ bi incha allahu rabbi Thiès lay gàmmoo. Yàlla nañu ci suñu borom yóbbu ak jàmm. Këruk maam Cheikh Ibrahima Fall ca Madina Fall ca penc ma woo Seydina Omar mi ñu ko mu toppatoowaatal ko kër ga. Kon nag ñoom ñu ngi fa, ndax ba mu ko waxee ci guddi googu la ni ko damay fanaane. Dégg ngeen sëñ Mamour ni mu ko leeraleeg maanaam yoon weeg li ci xew yëpp ndeysaan. Nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall yaa ngi koy fàttali bëgg ku baax ki wooloo mu nekk Thiès ca tool ya, yaakaar naa ne fa la teggee jubal njaareem.
Wallaay ndeysaan. Waaw waaw, fa la ko fekk. Waaw, baraagum ndànd boobee kay mooy mbañ gàcce foofu ci bunt bi.
Maa la wax lee.
Ba mu jugee ndànd fa lañ ko samp Thiès baraag bi.
Dëgg la.
Ndànd ndax sëñ bee ko joxoon barkeel la mag ñi wax.
Dëgg la.
Samp nañ ko ndànd, jële ko ndànd indi ko Thiès foofu. Biñ ko jëlee Thiès njaareem lañ ko sampaat. Fa lañ ko mag ñi yanoo.
Wax li
Waaw, Thiès nag Liggéey bi nga xam ne moo njëkk a dem ci, wax nañ ne jumaay Njaareem, mag ñi wax nañ ne sax ba ko sëriñ bi sant foofu lañ dajale addiye yi. Bi ci des itam mooy ndog yi nga xam, maanaam añ yi nga xam maam Cheikh daan na ko togg, mu daan dem gileem googee Cheikh Ibra leboon ca 30 dërëm ca naar ba. Moo tax bu Omar nee leb rek sama xel day dem fu sori. Waaw, la jaraloon Cheikh Ibra Fall ba tax mu leb gileem ga naar bi ne ko man de awma xaalis waaye soxla naa ko, soo ma wóoloo nga lebal ma ko.
Ci
Mooy naar ba womat gileem gi te fekk Cheikh Ibra war a togg añ yi, te sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng nee na ma suñ ko masaan a togg saxaar gi ñuy wax régérier ci lañ koy teg pour mu yóbbu ko Njaareem. Mu jaar Njaareem, taalibe yi yanu ndab yi yóbbul ko ku tedd ki. Cheikh Ibra nag am na lépp lu war a dem ca ndugguma ca wàllu ndugg ak yooyu, waaye ndawal gum ca boole mu amut. Wax nañ ne bi gileem bi naar bi ñëw dafa womat gileem gi, ma nga kaalawu. Bi mu dikkee yësal gileem ga nuyu Cheikh Ibra na ko damay jaay gileem gi te yaakaar na yittewoo nga ko. Mu ne ko soxla naa ko waaye awma xaalis. Cheikh Ibra ne ko soo ma wóoloo nga lebal ma ko. Mu ne ko mën naa la ko lebal ci 30 dërëm. Mu daal di koy jox. Ba mu ko joxee, maam Cheikh santaane ñu defar gileem gi, daal di koy booleeg añ yi ñu teg ko ci saxaar gi.
Ñu defar ko.
Naar baa ngi toog di xaar bor bi li mu leb, waaye maam Cheikh lu ñu ko nuyoo mu téye ba loxo fees, mën a gees na ana borom gileem gi, mu ne maay, mën a ko am. Lu ñu ko nuyoo mu téye ba loxo fees, mën a gees na ana borom gileem, mu ne maay, mën ko am. Ba lim ko jot a jox daanaka war naa mat 400. Waaw, ci yooyu jamono te fanweer la ko amee.
Ci yooyu jamono.
Bi Cheikh Ibra fatoo mu am ko muy déy naan ko teemaa jug ndànk dem bala maa gaa yi di sonal, ndax ci li ma Cheikh Ibra jox daal di rëcc. Maam Cheikh génn ñu nuyu ko mu téye na gees na ana borom gileem gi, mag ñi ne ko dem na, mun a feeg jant yi sox lu fi dikku ma ko moom ngir sëñ Bamba. Ndax xeetale gi mu ko xeetale ci añi ku tedd ki tax na Cheikh Ibra Fall nar koo jox lu ëpp 10 gileem.
Maa la wax lii te loolu yëpp Cees la xewee, jar naa bàyyi xel.
Loolu lépp te loolu lépp Cees la xewee foofee ma ngoog.
Waaw,
Moo tax Cees mbir xew na fa, ndax Cheikh Ibra moom Cees la pare woon pour dëkk, xam nga waxoon naa la ko, ndax ndànd la jógee ba gannaaw ba mu fa nekkee ak sëñ Issa Dieng ñu daje fa, daan fa jëflante lu baree bari.
maa la wax lii kay. Ndeysaan.
Maa ngi koy nettali léegi rek, di ci siyaar baax sëñ Sidi Naar Dieng ak sëñ Abdou Latif mi nga moo fa nekkal Cheikh Issa.
Ndeysaan.
Fa la daal di jógee ñëw tuxu si Thiès, dëkk si fa nag pour pare woon pour dëkk installé Thiès, gor daaru bari muy ay tool mu fay liggéey, teen ba fa nekk Cheikh Ibra ko fa def, installé diggante Madina Fall ak yooyu di dem. Léegi nag ndigalal ku tedd ki moo ko fa jëlee, mu daal di dem Njaaréem.
Dem Njaareem.
Mboolem ñu ko fi mas a toogal nag, bu gàmmee masaana jot, sëñ Mourou Moussa Fall gàmmoon na Thiès ay yoon.
Maa la wax lii de.
Am na yu bari yoo xam daana ko waxtaan ak mag ñi foofu. Waaw, ba ci sëñ Abdou Sakkoor, ba ci sëñ Modou Aminta moom loolu teewee nañ ba tey ak sëñ Cheikh jëm mi bu ñu gàmmoo ba ci suba ga ak yaa cay xew ñëpp fekk nañ nag.
Cey. Maa la wax lii. Maa la wax lii kon.
Waaw, su ko defee nag loola la sëñ am di yéene ngir fa ay waajuram tegoon tànkam, ay magam teg fa tànkam, ndax Cheikh Ibra la ma la waxoon rek la woon ci dem mooy dox ba tey. Ko fi masa ko fi toogal Cheikh Ibra rek loola ngay doxal.
Maa la wax lii.
Moo tax mu am yéene nag lañ doon def mu ñëw dundal ko. Tey moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina am yéene Thiès lool nag, moo taxal mu yabal murid yi nga xam ne alali Cheikh Ibra Fall lañ, te alali Cheikh Ibra mooy, ndax boo bindoon leetar tey adressé ci maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn du ko tepp, Sëñ Amdi Moodu Mbenda koy teppi, mooy Cheikh Ibra Fall tey.
Cey. Maa la wax lii. Wér na de, ndeysaan. Ak wér.
Te nag wax naa léegi ne at mi Cheikh Ibra Fall tuxu si Thiès ca la bàyyam gën a jamono. Muy benn Cheikh Ibra waxoon na ko benn la, waaye dana barkeel. Barkeel mënut a weesu jiite kër Cheikh Ibra Fall gépp, ñëpp di la déglu tey.
Maa la wax lii de.
Kon la Cheikh Ibra waxoon yegsi na, mooy loolu la waxoon Soxna Fall Mbenda na ko dana barkeel. Waaye liggéey bu rëy ba mu liggéeyal Cheikh Ibra Fall nag tey moo feeñ, ndax maanaam dafa bëri yoo xam ne mën na su ko net, waaye Baye Talla Ñang mu sëñ Moussa Ñang ko maa ngi koy ziar bu baax tey ñaan sama borom dal ko fi yàggal.
Maa la wax lii de. Amiin, amiin.
Sama nettali na Baye Assane Ngom nee na ko am na bis ñu sëkk wana ko Soxna Fall Mbenda kàmbu ko dagg fekk ñu ci biir, ñu bañ daw na Cheikh Ibra Fall mu gaa yi faatu nañ parce que ndax kàmbu gaa dagg fekk leen ci biir. Nga xam ne Cheikh Ibra wane na ci kéemtaan gu doy waar, lépp kenn du ko wax ci penc, waaye lu mën a xew daal mooy la woon ci démb moom mooy dox ba tey. Moo tax yéen ñii nag da ngeen a dog yoon wi.
Maa la wax lii. Moo tax sëñ Mamour, numéro yi ngay wax mu ngi nii affiché nañ ko ngir képp koo xëy bëgg na see tabbi rek, 78 534 89 11 wala nga def 77 649 95 88.
Waaw, waaw.
Yaakaar naa numéro yi noonu la, ndax am na WhatsApp.
Am na WhatsApp, waaw.
Waa, ndax ñi nga xëy ni nekkuñu si réew mi te bëgg see tabbi, ñoom it bu leen neexee bu ñu yëgloo rek si WhatsApp, incha allah lu am solo lay doon. Ndax nag liggéey bu mel nii, ki fi maam Cheikh Ibrahima Fall jox ko ab kuréel, ñoom ñu yaatal ko, seen mbaax képp la.
Te nag ku leen wuy si dana mat, ku leen wuy siwul dana mat, ndax fu mu ne nii moom li koy firndeel mooy li ko war a liggéey lépp nga fa, maanaam te li des si gàmm gi daanaka ay bis yu ñuy compter la. Te incha allahu rabbi fas yéene nañ koo def na nga xamante ni moom lañ ko defee si kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga ca Jannatul Mahwa, ca ba ñuy waaj màggal gi, ndax boobu it jege woon na màggal gi, jege woon na màggal gi lool ci lu ñu fekkee ñun ñëpp wax dëgg Yàlla.
Waaw. Waaw. Waaw waaw.
Jamono ji it di ziar bu baax sëñ Modou Bey Baye Fall ca Thiès.
Ndeysaan Modou Bey, waaw, moom daa bëgg Thiès.
Soxnay alali Cheikh Ibrahima yëpp nag ñu ngi toog si kër soxna Fatma Faye mu sëñ Cheikh Ngounda Fall di seetaan jotaay bi fi mu ne nii.
Waaw waaw. Di seetaan xanaa. Waaye da nga tudd sëñ Modou Bey sama xel dem ci 50 farma buur gànjaay de.
Waaw, maa la wax lii de.
Ku ñuy wax sirali ak njàppale ko jur, moom xam ne li may wax. Baye Ibrahima Mbodj la ko Seera Fall tuddee, la ko sëñ bi tuddee, jox ko sëñ Modou Moustapha Fall. Thiès la ko indi woon de. Góor Yàlla gu mag la Baye Ibrahima Mbodj. Ñu ngi koy ziar baax, di ziar njabootam nag, soxna Biige Mbodj ak ñoom maamu nag gaa yëpp, ndax Baye Ibrahima Mbodj te góor Yàlla yi Cheikh Fall la bokk.
Ndeysaan. Waaw, ndeysaan.
Moom tam Cheikh Ibrahima foofu la ko defee. Maam Ibrahima, maam Jibril Kan nga xam ne mbokk la ci Baye Ibrahima Kan, mooy maami sëñ Mbàkke Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall mu sëñ Mbàkke présidence. Moom itam Thiès googu fa la xewe, fa la ko defee. Ma fot kii baayam Thiès lañ ko denc, sëñ Maxtaar Ñang la tudd. Waaw, moo jur Baye Modou Fall Ñang anta toog mi.
Anta toog ndeysaan ci.
Cheikh Ibrahima defar na góor Yàlla gën a Thiès. Waaye damaa dégg léegi nga ne numéro yaa ngi noonu, ku bëgg a tàbbi.
Waaw.
Waaye fii may waxee yéen nag, ba balaa kenn tàbbi na nga tàbbal ba noppi. Ndax fi ne tàbbal moom, ndax fi ne tàbbal lañ soxla, ndax fi ne Omar mii bàyyi xel lim la wax de, ne li war a liggéey lépp ma nga fa tege, waaye boppam la tay la.
Waaw, tàbbal nag sax moo gën. Daa tey la boppam rek.
Waaye nag tay la yàgg na ci yoon wi de, ndax gis naa ko sëñ Mourou Moussa Fall tay la ci liggéeyu jumaa ji.
Voilà, def ko si jumaa ji.
Waaw, bu ñu àndoon Touba Fall man la kii la Cheikh Moussa Fall tay la def ci jumaa ji.
Ndeysaan. Maam Binta Ndim sama rakk, maa ngi koy ziar bu baax, moom ak borom këram.
Waaw, tubarkalla.
Nee na ñoom tàbbi nañ si alal ji moom incha allahu rabbi.
Waaw, moo tax murit ci Thiès yëpp ngi lay seetaan nag. Maa ngi ziar baax sama baay Papa Ndaw foofu ci kër Maam Ousmane Ndaw ci Ersan, di ziar baax sunu baay Talla Mbow, moom itam mi ngi topp xam naa jotaay bi.
Waaw, ndeysaan.
Wax naa léegi murit bu ñuy wax As Dieng, moom mi ngi fii cité Aline Sow, moom itam murit la ko bëgg Cheikh Ibra Fall, lu mës a dégg ci mbirum Cheikh Ibra Fall sot na ci, moom it xam naa dana tàbbi. Waaw, di ziar baax Cheikh Basirou, Serigne Basirou Gaye, moom itam jàmbaar si Ziguinchor la ne, mais fan yii mi ngi Thiès, moom it xam naa dina ñëw xool si liggéey bi, ndax murit yi may tudd xam naa seen diggante Cheikh ba luñ déglu ne danañ ci feeñ.
Waaw.
Waaw, di ziar baax soxna maam Jaara itam ndeysaan, moom it maa ngi koy xool léegi, moom sax mi ngi laaj numéro bi, xam naa ñàkkul ñu ngi ko affiché foofu, moom it xam naa dina tàbbi. Soxna maam Jaara Jeng moom itam Thiès la nekk, murit bu am pësteef la te bëgg maam Cheikh. Baye Daam Njaay Zikrullah moom sëñ Abdou Sakkoor Fall, moom mi ngi topp jotaay bu baax a baax a baax, ñu ngi koy ziar.
Ay dem ndeysaan.
Soxna Koura Mbay moom itam mi ngi topp jotaay bu baax, xam naa ne waaye murit lañ yoo xamante ne bii am nañ yéene tàbbi.
Waaw.
Sunu Baye Talla Gaye itam noonu.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, moom naka jekk. Waaw,
Soxna si nekk Dakar te bokk si alal gi, soxna si.
Ki nekk Sow.
Waaw,
parcelle
Son Sodo la
soxna
soxna Soodu Lo, waaw
gaynde la.
Sooda, soxna Sooda Lo, ñu ngi koy ziar
Waaw, gaynde
waaw, moom murit la.
bu baax a baax ndeysaan.
la.
Moom it wax dëgg Yàlla.
Sëriñ Modou Guissé it moom Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala la, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, magam ji fi bàyyi ko soxna Kiné Guissé itam di jàmbar lool ndeysaan, doon ko bëgg maam Cheikh.
Waaw, sëñ Modou ndeysaan.
Sëñ Modou Guissé it moom xam naa ne ñàkkul di nga gis loxoom moom itam, ndax moom it naka jekk moom ci alal ji saa su ne day laaj fu liggéey bi toll. Sëñ Mbay Jaw Baye Fall itam moom daa bokk ci biir alal ji sax, moom Mbay Jaw. Waaw, moom it xam naa ñàkkul di nga gis ne moom dana tàbbi. Murid yi daal am nañ yéene tàbbi, ñu ngi laaj numéro bi, comme numéro bi affiché na, su ko defee mën nañ cee tàbbal seeni addiya.
Maa la wax lii, mu ngoog.
Nañ xam ne daal fii may waxee yéen, sëñ Omar daal suñ sañoon bala muy jóg lu mu gàtt gàtt 5 million tegu ci loxoom, ndax kat
Sëñ Mamour nag sama xel daa dem si douane.
waaw.
Daa ay Baay Faal rek fa nekk. Maa ngi ziar bu baax a baax commandant Souleymane Mbeng ca bureau 19, moom maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Aha di waaw, ndeysaan ndeysaan, duwaan
Di ziar commandant Cheikh Fall moom it wax dëgg Yàlla ca bureau douane Môle 2, moom ak sëñ Babacar Diop lieutenant, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ak mboolem waa douane bi.
ndeysaan ndeysaan, alhamdulilah, ndeysaan,
Xam naa ni jamono ji it ñu ngi bàyyi xel ñoom lu jëm si jotaay bi.
jotaay bi waaw.
Te it lu mu wër mooy danañ si tàbbi, ndax ñoom it jëf rek la ñuy wër ci jëf juré ji nga xamante ni xam nga sëñ Mamour, waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall am nañ tawfeexu maam Cheikh Ibrahima Fall di leen ko jëfloo.
Waaw, ndeysaan ndeysaan
Waaye it kii jiite bureau 19 di Ousmane Faye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, douanier moom it ndeysaan.
ndeysaan
Xam naa ne ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, ndax nag lu baax rek lañ bëgg.
ndeysaan, wallaay.
Kon ñu bàyyi loo leen xel bu baax a baax liggéey bu rëy bii ñuy liggéeyloo. Xam naa ne ñàkkul ni Seydina Omar
Waaw, murid daa ñu tànn.
mu ngi de xoolal li yëpp ay transfert la.
Waaw, 1000 francs, 2000, am nañu pas-pas, am nañu am pas-pas.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
300, 100 francs sax da.
Te fi mu ne nii ñu ngi seetaan rek.
Waaw,
Waaw, ñu ngi saan.
ba ana amoo ad amoo ne
Waaye nag lu waay indi xoolal, gis nga, vous avez reçu Vous venez de recevoir 200 francs. Macha Allah.
Waaw waaw ak sa
Waaw, ma dama ne
Maam kii yónnee 20, kii
waaw loolu
waaw waaw
yónnee 10 ak kii yónnee junne, kii yónnee million.
waaw
waaw
Li si am solo mooy sa pas-pas sa na tabbi.
waaw waaw.
ak sa.
Na tabbi, loolu rek am solo.
Waaw, day mel ne junni ba ak dërëm ba dajewoon gànnaar rek.
Xam nga sëñ bi,
Maa la wax lii.
Waaw
xam nga Cheikh Fall nawul ñay xewul picc ko neen rek la bañ.
waaw, ma ngoog.
Nga ne
Cheikh Fall nawul ñay xewul picc ko neenal képp la bañ,
nawul ñay xeebul picc.
Waaw, ñàkk def rek a
ko neenal la bañ.
Ndeysaan.
wóorul.
Cey.
Waaw ak sa
Waaw, ñàkk tàbbi rek a wóorul de, waaye lu waaye am baax na. Waaw waaw, ndax Cheikh Ibra moom xam na li xew.
ak sa
Cey.
ndeysaan.
Te moom fi na pas-pas bi la soxla. Waaw.
Di ziar bu baax soxna Mboose Sow, mooy soxna Maam Jaara Jóobit ci Malika, di leen ziar bu baax a baax. Ñoo xam ne lépp seen lépp maam Cheikh Ibrahima Fall la, fu ñu dégg jëf kenn du leen si mën.
Ndeysaan. Waaw, ndeysaan.
Ñoom ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax jotaay bi. Di ziar bu baax Serigne Ndiaye Kër Madaaru, di ko ziar bu baax, moom ñoo bokk sëñ Cheikh Ngounda, di ko ziar, di ziar bu baax soxna Khady Gueye mi nga xamante ne nee na ñu ngi bàyyi xel jotaay bi. Kon xam ni alali Cheikh Ibra liggéey baa ngi nii, li des suñu diggante gàmmu gi bariwul.
Ndeysaan.
Seydina Omar ànd naag waa alali Cheikh Ibra, wax naa ko sànq, alali Cheikh Ibra soxna yi fi mu ne nii ñoo ngi Cees ñoom,
Ndeysaan.
Waaw
Waaw waaw waaw waaw.
ndax ba Seydina Omar fabo la ñoom ñëpp fabo. Sëñ Babacar Correa waxatuñ ko, moom ak Serigne Issa Faye, murit yi nga xamante ni ñoo nekk ci
waaw ñoom waaw ñoom
Fi ne moom may toog mooy peinture kër Cheikh Fall ga,
alal gi. Waaw,
waaw
moo koy peinture.
seetal lii ah.
sëñ Issa Faye
Waaw, sànc yu mag la bàyyi fii.
Waaw, te
Na moom yooyu ñoru ko, la ko ñor mooy kër Cheikh ragal lay peinture ji ne.
ndigal li, ndigal li,
sëñ Issa
Te rek moo peinture kër sëñ Cheikh jëmm ga, moo peinture kër maam Cheikh ga ca Baye Fall ga, mooy peinture Thiès.
macha Allah.
Fi ne Thiès la ñuy fanaan yi ñoom, incha allah. Waaw, Cheikh Fall war a ñëw Thiès di yow tam.
Maa la wax lii de.
Waaw, Cheikh Ibrahima ñëw Thiès nag.
Kon sëñ Mamour it nañ waajal gàmmu Cees, xam ne nag jege si na, xam naa ni jotaay yi di ñëw dinañ si gën a yaatal, ndax tey ndigal lu rëy lii nga xamante ni tàbbi na si alali maam Cheikh Ibrahima Fall, moom la ñu indi woon ngir waxtaan si.
Ah waaw.
Jubluwuñ si nag lu dul laayante biir, laaye biir képp koo xëy ni bëgg nga lu baax ngir mën see tàbbi.
Waaw waaw
Ndax nag buñ ne alali maam Cheikh Ibrahima Fall, yaakaar naa ñëpp si alal gi lañ.
ñëpp lañ koy
Kon nag sëriñ bi bu yëkkatee lu rëy lii teg ko ci alali Cheikh Ibra, yaakaar naa ni képp ku bëgg a jëriñu, képp ku bëgg lu baax, da nga tabbi ci alal gi.
waaw
Ndax daal buntu jëf ubbeeku na, ku
ak sa
waaw.
si bëgg a jëf ku nekk moom buntu baa ngi nii. Ni nga ko waxee, bàyyi ma dikk bajaan di ko ziar bu
waaw ak sa
Moom nag day jàmbaar
waaw ndeysaan
baax a baax ndeysaan si taxawaay bi, ndax mel na ni sotle na
lool, day jàmbaar lool, waaw, day jàmbaar lool.
ak sa ak waaw sa ak si kii sëñ Maysa Mangara
Seydina Omar bu baax a baax si taxawaay bi.
Waaw, ndeysaan.
mooy fekkoon ko si Cheikh Ngunda.
Waaw, sëñ Maysa, waaw.
Dëgg la,
Oh ndeysaan, waaw, Maysa da noonu la ko waxee woon keroog.
Waaw ak sa ñu koy ak sa saa yu xëyee moom it dana naam maam soxna Fatma Faye day indi ndékki, sëñ Maysa indi ndékki ba ci ñi dëkk ci kër gi.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, kenn ku ne indi xewal yi, lépp a ngi lépp a ngi lépp a ngi lépp a ngi
dañoo xam li xew rek.
Waaw, noonu lay demee sax.
lépp a ngi dox.
Waa daayira Xidmatu Lamp Fall Thiès, xam naa ni moom incha allah loolu moom kàddu sëriñ bi la ñuy wax rek, sëñ Cheikh Ngounda moom mu ngi leen fay fekk incha allah bu soobee Yàlla, wax dëgg Yàlla, ndax moom foofu loolu moom foofu moom lu fa waay di def moom nga ko
Waaw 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 ak saa kun waaw ndeysaan ak sa est-ce que
Moom nga ko
fay defal.
ak sa
defal, lu fay def rek moom nga ko defal.
Waaw, moo taxit soxna Fatma moom xam na li xew, moo tax moom tàmbali na, moom tàmbali na ak waa alal ji.
ak sa murid yi daal sëñ Alioune nañ xam ne li sëñ bëgg ala kulli haal day am. Koo xam ne li mu bëgg day am nag da ngay ñaan muy sottee ci yow rek, waaye su bëggee ala kulli haal dana am.
Waaw.
Te xam ne sëñ bi du kenn, te lu mu bëgg rek am na, lu mu bëgg rek am na. Sëñ mu nag daana wax ne ndigal méttiwul, ñàkk ko jëfee métti. Waaw, ndigal ñu jox la ko méttiwul, ñàkk ko jëfe rek métti.
Ak wér si Yàlla musal.
Waaw, moo tax sëñ bi moom dañuy wax ne soo xëyoon ne daa bëgg pale, ñun danañ tax xeer yi.
Maa la wax lii de, tàmbali kay.
Waaw, loolu moom waaw mooy tàmbali rek.
Waaw,
Waaw, moom mi ko joxe dana ko àggale.
maa la wax lii de.
Ñaanuñ leen nag lu sax ci di ko liggéeyal, ndax dama wax ne sëñ bi saa yoo ñaanee sax di ko liggéeyal, moom saa fii mi ngi lay soxla rek, sa wér ak sa yor ak sa gudd fan moo koy garanti. Saa yoo bëggee nga dallu ji nga dallu ji, waaye fii mi ngi lay soxla di liggéeyal rek, loolu dana ko garanteel. Waaw, kon si sefa bay góor daa wax ndigal moo batin, boo xasee jot ndigal ki li ko jox jox la ko ba bëgg ci dara.
Ak wér,
Ah di
Waaw, bay góor ñi ne ndigal mën batin.
wér na de, wér na
cey loolu.
Waaw,
de, wér na de.
Dégg naa sax fu mu waxee ne ku la mën ci joxe boo xeexoon duma la de.
ndigal moo wóor. Xeb la waaw, joxe mbir mi. Xam nga suñ ma fi mu toll nii xaalis bi nit ñi denc, wax naa ko fi, wax soññee lu bari, ñett ñu ne amul njariñ rek koy lekk.
Ah di
Waaw,
Xaalis lu mu bari bari soo wàccee liggéey, bu dee góor boo fi bàyyi, ñett ñu ne amul njariñ ñoo koy lekk. Su doom ju jigéen ji nga fi bàyyi ki mu bëgg lay jël si xaalis bi di ko jox di ko neexale.
dëgg la de,
Sa doom ju góor ji nga fi bàyyi ki mu bëgg lay jël si xaalis bi di ko ci neexale. Ñett sa soxna su ndaw si nga fi bàyyi ka mu bëggaat lay jël xaalis bi di ko ci neexale.
wér na de.
Kon jox ko Sëñ Bamba.
Maa la wax lii de.
waaw.
Wala oto, kër ak lu mu bari bari, lu mu rafet rafet, soo su moomoo ko, soo wàccee rek ñeneen jël ko.
Dëgg la.
Li nga moom mooy li nga jox sa xel rawale.
Waaw, wallaahi rawale ko de.
Baye Cheikh de daana ko wax nee na ñetti taay yi nga gënoon a bañ ku ko laal.
Waaw
Baye Cheikh nee na ci la ñuy njëkke.
Sa taatu gaal. Sa taatu soxna saw taat. Baye Cheikh ko wax de.
Tey waaw, moom maa la wax lii kay.
Ay waxam nag moom nam daa waxee ni lañ koy waxee.
Waaw.
Ndeysaan sëñ maa la wax lii de Baye Cheikh.
Waaw, moo ko daa wax de. Waaw, moo ko daa wax de.
Ndeysaan.
Ak wér.
Ay waxam la de.
Ndeysaan, waaw waaw, ñu ngi siyaare waa Sow yi fii nii, ndeysaan, fii waa Tëngéej am na ñu mbokk murid yi fa nekk, ñoom soxna Mari Thiam ak soxna Numbe ak ñooñu ci alal ji lañ bokk.
Su ko defee nag ñu xam ne kon waaw.
Waa kër Fall ñu ngi seetaan, ñu ngi teewlu jotaay bi,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
ñu ngi teewlu jotaay bi.
Sëñ Modou Ngom bi ma wax léegi sa port mool de nee na moom tabal na.
Ak sa
Ndeysaan.
ak sa
Tabal na, nee na waa Daaru Salaam laa, waaye Cheikh Ibra rek nekk sama xol.
Waaw, borom
ak sa
Ma ne ko waaw, mooy Cheikh Ibra benn la.
Gaawaan mooy Cheikh Ibra nag. Waaw, mooy Cheikh Ibra.
ak sa
Maam Cheikh Anta mooy Cheikh Ibra de.
Waaw, xam naa ni kon àgg nañ si catal jotaay bi.
Ah di.
Li fekk incha allah talaata bi di ñëw ñu gën a yaatal liggéey bu rëy bii nga xëy ni somb nañ ko, te nag di gàmmu Thiès. Suñ ko waxee nag di gàmmu ko maam Cheikh Ibrahima Fall ca Thiès, incha allah danañ si dellu si waat si talaata bii di ñëw ak ba ca tegu ba keroog ñuy dem Thiès fekk fa waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey wu rëy wi incha allah.
Wallaay ndeysaan. Waaw. Waaw. Waaw.
Di ñaan ngeen sottal ak jàmm, nu sottal ak jàmm sax laay wax.
ak sa amiin barke Cheikh yéen ci
Amiin barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ngeen kàddu ngay tëjee jawriñ.
xanaa di sant si sëriñ bi rek, di sant si Cheikh Fall, di sant Aliou Cheikh Fall bu wér. Keroog damaa toog sëriñ am di muy wax di ñaan, ma ne ko ñun dañoo ne ci bopp bi rek waaye duñ ci dara, lépp Aliou Cheikh Fall la.
Waaw ndeysaan.
Mu tëj ca kàddu ne ma lépp lu ma la wax yaa ko bokk pas-pas yéen ko bokk.
Cey
Cey loolu.
Waaw, kon pas-pas yi rek lañu rawante. Sant naa Aliou Cheikh Fall gépp, waa réew mi ak bitim réew. Su ma suddee waa réew mi, seen jëwriñ Baye Mati Kébé mu ngi noota, maa ngi koy woo ak noota gépp ak jëwriñ ji Cees ji.
Noo tudd ay murit lañ moom.
Waaw, moom ay murid saadi sax ah
Ay murit lañ de. Waaye Cheikh Ibra lu leen dal Cheikh Ibra leen ko teg.
ak Cheikh Fall.
Ndax moo leen waxoon leen li ma leen di defal du ma ko def sax seen jëmm yi, ci suuf si laa koy def, lu fi ñor barkeel.
Waaw,
Fi ne bëri na loo yóbbu jaww du jar nga indi ko nooto mu jar.
ak sa ak sa ak
Waaw nooto.
cey
ak sa waaw.
Waaw, waaye xam nañ li xew de.
Di siyaare bu baax soxna Ndeye Fatou Cissé, moom mooy jëwriñ ji nekk Thiès. Démb la ànd ak waa Thiès yëpp indi seen addiya ci liggéey bi. Di sant waa bitim réew, sëñ Mor Ndiaye xarita moom su ma ko tuddee day matale waa bitim réew ñëpp, ndax moom waa mboolem ku nekk bitim réew, sëñ Mor Ndiaye ak sëñ Abdoulahad Ndiaye ak ku ñuy wax sëñ As Ndiaye ñoom bokk njëkk bokk ci liggéey bi. Waaw, di sant jëwriñ yi ma àndal, sëñ Baabu Korea ci pas-pasam ak taxawaayam ci liggéey bi daara ji,
Ndeysaan.
cey
ak sëñ Moussa Fall Xidma, sëñ Mbacke Fall marché Ocass, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, bëgg mënuma lim ñëpp. Soxna yi seen nuyoo ak seen siyaar teg naa ko ci loxo soxna Jalba Cissé, gaynde googu gaynde la, gaynde gu jigéen la, jàmbaar dëgg
ndeysaan. Soxna Njaañ jaalibatu ndeysaan.
Jaali ba tax na.
ngoo ak sa. Di siyaare soxna Fatou Bintou mi mu àndal ñëw ci liggéey bi, ak mbooleem koo xamante ne nii soxna nga bokk ci daara ji fii ba Louga, soxna Ngoone mooy jëwriñ Louga, ñoom ñëpp fépp fu région ne ci Sénégal te jëwriñ ne fa rek, sant nañ la, gërëm nañ la. Di wax nag ñun dañoo mënewul wax, Yàlla xam na ko, ndax waaw, ndax ku ne ci xare daal wax jër mi bari, nañ fexe ba li ñu sëñ bi jox nañ ko daal.
Xam nañ ko jëf rek. Waaw.
Mamour, sëñ Mamour na ko daan waxee rek, dama daan wax sëñ bi ne ko xéwali penk yoo, xéwali sow yeeg gànnaar yeeg salum yi, ne ko ba jët indi ko, jël xéwal yi ne ci suuf yëpp ba jët ko indi ci kaw, xéwali géej gi nga génne ko, xéwali asamaan yi génne ko, sotti ko ci ñu liggéeyal la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, maa la wax lii.
Loolu lañ ko ñaar rek. Ak saa jërëjëf.
Ay numéro yi ku ci woote koy jot.
Waaw, 78 634 89 11 man ngay jot.
78.
534 89 11.
Waaw.
77 649 95 90 soxna Jaara ngay jot.
Waaw.
Waaw, moom nag am na Wave, am na Orange Money.
Am na lan ak lan numéro yi. Maa la wax lii tubaarkàlla.
Xam nga ku ci jot soxna Jaara nag, ñaare nit ñi dañ koy jot naan ko jëwriñ ji laa bëgg a jot, leen jot moo leen wax leen li ngeen bëgg, ñoo ko jëwriñ ji rek, ko ci jot loo ko wax rek agsi na ci man, lu ko waaye jox jox na ma ko.
Waaw, mu ngoog ak ay jëwriñ
Waaw, ak sa
Ak ay jàmbaar sax murid de.
jàmbaar dëgg sax, loolu de leer na nañ wax dëgg Yàlla.
waaw, waaw, lu ko waaye jox rek wallaay lancim jox na ma ko.
Waaw waaw, alhamdulilah, loolu leer na sëñ Mamour.
Waaw, ak sa jërëjëf ak sa.
Waaw, moom da xanaa di sant rek.
Alhamdulilah.
Noo ngi sant bu baax de. Sunu xol.
Baye Alsane Gueye mu sëñ Abdou Karim borom makaarimal axlaaq, di ko ziar bu baax a baax a baax sëñ Mamour.
Naa ndeysaan. Moom jàmbaar la. Ndeysaan sëñ Alsaan, waaw moom murid la. Maa ngi koy ziar bu baax. Di ziar murid yëpp nag. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Di am mbégte bu baax nag. Beral nuyoo ak ziar nag sëñ Cheikh Lo moom sëñ Maxtaar Lo.
Ndeysaan tey Thiès.
Du sunu xarit lool ndeysaan.
Waaw.
Dëkk nekk Thiès, jàmbaar lool, sëtu sëñ Bay Lo.
Jottaleen moo ziar sëñ Alioune Badara Lo, sëñ Badara Lo ndeysaan.
Waaw, sëñ Bara Lo ndeysaan, di ko baax moom tam murid la bu am pëstéef te jàmbaare lool. Bëgg Cheikh Ibra Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar nag njabootu sëñ Baye Ahmadou Seck Agalon. Am na kenn ci njaboot gi barki dem ndeysaan woo na ma di bége lool maam Cheikh Ibrahima Fall, bëgg ko lool, kooku ci murid ci Thiès yi la bokk. Di leen ziar bu baax a baax te am mbégte bu baax nag. Ziar mboolem suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Thiès gépp Mboolem murid ya fa nekk nag te am yéene lool ci Cheikh Ibra Fall te bëgg di ko dundal. Njabootu sëñ Ibra Cuun Sàmmanaar, Baye Mor Talla Cuun, ñu ngi koy ziar bu baax, mooy xalifa ba, Yàlla na ko sama borom dooleel wér ak mucc, ak Baye Touré, ñoom ñëpp, ak sëñ Saliou Cuun. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, di ñaan suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di am mbégte nag di sant bu baax rek, tey wax ne moom ndigal laa ngi noonu, kon nag jëfe rek.
Dëgg la.
Su ko defee daal kon nañ gaaw ci yeesal kër gi ba mel na mu war a mel.
Ndeysaan.
Ndax ku baax ki nag léegi mu yegg si Thiès incha allah. Ñaan sunu borom rek defal ñu nag moom tawfeex ba nga xamante ne bi dinañ ko mën a tertu.
Amiin.
Te itam gunge ko ci liggéey bu baax a baax a baax. Te gàmmu bu ñu mas a gàmmu rek, Yàlla ci ren dàq.
Ndeysaan.
Barke Cheikh Ibrahima Fall. Te dëppee ceeg tawfeex yi ki ñu koy wooteel.
Amiin, amiin. Amiin, barke Cheikh.
Dëppee ceeg tawfeex yi jëwrinam ju tedd suñu yaakaar si tey ak ëllëg.
Amiin, barke Cheikh.
Dëppee ceeg tawfeex yi maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo dàkkoon pour dëkk Thiès. Te xam ne li taxoon mu dàkk dëkk fa. Kon nag noo ngi sant bu baax tey ñaan Yàlla la ca xéwal yi ca kër ga daal. Cheikh Ibrahima moo ko moomal bopp, moo ko rëdd, moo ko jënd. Ñu ngi ñaan xéwal Yàlla na sotti ko ci sunu kaw ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin, barke Cheikh Ndeysaan, amiin.
Mucc cum dog te forub dog daal la ñuy ñaan barke borom Touba.
Amiin, barke Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf sëñ Mamour.
Di sant sëñ Omar général bu baax nag.
Waaw, moom day tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla.
Waaw, moom buñ ko gisee suñu xol day sedd lool.
Waaw, di ziar bu baax a baax nag sëñ Mor Thiam.
Moom day jàmbaar lool ndeysaan.
Mor, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Njabootuk Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend gépp nag ñu ngi leen di ziar. Di beral ziar sëñ Dame Soda, jàmbaar la lool ndeysaan, si kaddu yi am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko keroog ba fi njiitu réew mi ñëwoon doon ziar si sëñ bi.
Jàmbaar la lool.
Waaye te sëñ Ngunda ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax.
Sëñ Ngunda, waaw ndeysaan. Jàmbaar la lool moom itam.
Sëñ Xalifa, fàttewuñ kenn, mboolem njaboot gi ñu ngi leen di ziar, sëñ Cheikh Amdi ñu ngi leen di ziar mboolem seen rek.
Waaw, sëñ Cheikh Amdi ndeysaan moom itam jàmbaar la lool. Waaw, ñu ngi taxawu seen wayjur wax dëgg waaw.
Waaw, di ñaan sunu borom kattanal leen ba yéene gi ñu am taxawu sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbend, sunu borom mottali ko ni ñu ko bëggee. Di ziar mboolem njaboot gi rek. Di ziar jëwriñu sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbend, di sëriñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng, di ko ziar bu baax a baax.
Sëñ Fallou. Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ndeysaan, ñu koy ziar bu baax a baax, moom itam jàmbaar lool.
Tey ziar nag seen ñaari doom yi nga xëy ni ku ne bëggoon na leen doomu.
Waaw. Waaw.
Di leen ziar wër sëñ Fallu mu sëñ Modou Aminta ak Sëriñ Moustapha Mbar.
Sëñ Modou Aminta sëñ Moustapha Fall Mbar.
Di leen ziar, ñaan sunu borom gën leen dëpp kattan te yàggal leen fi te naan ak wér.
Di ziar bu baax sëñ Fallum sëñ Mbacke Fall ndeysaan, moom itam di jëwriñ ci kër sëñ Modou Mbenda, di jàmbaar lool, di ci ziar bu baax sëñ Dame Talla, di ziar sëñ Mourtala Fall moom sëñ Cheikh Modou Mbenda itam di jàmbaar lool.
Ndeysaan, ndeysaan,
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar njabootu sëñ Mbacke Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, ñoom itam di jàmbaar lool, tàmbalee ko ci mboolem njaboot gi yëpp. Di ci ziar bu baax sëñ Soy bu du sunu xarit, moo xam nga ñu ngi daje Italie ak France yu bëree bëri ndeysaan, di jàmbaar lool.
ndeysaan, wallaay wér na, wér na, ndeysaan. Sëñ Sohaybu bu ñu ngi koy ziar bu baax Fall, sëñ Sohaybu Fall.
Waaw, sëñ Modou Mbenda itam di ko ziar bu baax moom itam ci taxawaay bi di jàmbaar lool.
Ndeysaan,
Sëñ Modou Fall mu sëñ Cheikh Mbacke Fall mu sëñ Modou Mbenda, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax.
ndeysaan. Waaw, sëñ Modou.
Di ko ziar bu baax moom itam, sama borom dolli ko taxaw bu baax njaboot sëñ Modou Fall Mbenda gépp.
Amiin, barke Cheikh.
Ñu ngi leen di ziar nag ba ci soxna yi ndeysaan, soxna Dieng, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di ñaan suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax a baax, ndax taxawaay bi dafa rafet lool.
Amiin, amiin, barke Cheikh. Wallaay, wallaay.
Depuis bi nga xamante ne bi sama borom dogal na yan bi Cheikh Ibra Fall yan ko sëñ Amdi, dañoo daal di summeeku ñoom ñëpp laxasaayu, foo leen fekk seen dergaan ci ndigg li ngir ñu sotle seen wayjur bu baax wi di sëñ Amdi Modou Mbenda ci liggéey Cheikh Ibra Fall bi.
Alhamdulilah.
Kenn koo fa gis rek bëggatu la doon lenn lu may ab taalibe sëñ Amdi Modou Mbenda rek ngir laxasaayu, bëgg rek lépp sotti, dara du taxaw.
Waaw, ndeysaan.
Di ci ziar bu baax sëñ Daam mu sëñ Amdi Modou Mbenda, sëñ Cheikh Baye Góor, ñoom ñëpp ci taxawaay bu am solo, ba ci sëñ Cheikh nga xamante ni saa su nekk itam noonu ñu ngi ziar njaboot sëñ Modou Fall Mbenda gépp.
Alhamdulilah. Ndeysaan.
Sama nijaay sëñ Modou Mbenda Badiane itam ñu ngi koy ziar bu baax, moom tey day jàmbaar lool ndeysaan, di sot ci liggéey bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Njabootu Baay Xalifa Fall Madior gépp nag, ndeysaan, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Di ziar waaw ndeysaan, waaw ñoom itam moom waaw tubaarkàlla macha allah, sëñ Maxtaar ndeysaan taxawaay bi am na solo lool.
Waaw, sëñ Matar ak ñoom ñëpp rek, wax dëgg Yàlla. Jaajëfal leen kon mbokk yi, lii la woon àndoon ak Seydina Omar Seck, généralu Serigne Cheikh Jëmb Fall ak waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Di si ziar bu baax a baax sëñ Issa Faye mi teewoon ak Serigne Babacar Correa, soxna Diagne Cissé Dialibatu, soxna Fatma Faye mi leen dalal ca Thiès, ñu ngi koy ziar ak mboolem
Ndeysaan waaw.
Kii ñu dalaloon tey fii ci sow fi ñu añee soxna Ndeye Khady.
soxna yi. Waaw,
Añ bu am solo, waaw, fa
Soxna Ndeye Khady
ndeysaan,
lañ fas yéenee jàllat ni pare ak sa
waaw ndeysaan.
ñu ngi leen di ziar bu baax.
jërëjëf ndeysaan.
Jaajëfal mbokk yi ñu doon teewlu si jotaay bi, jaajëfal mbokk yi ñu doon jàppale si jotaay bi, sëñ Mage Madieng si wàllu cadrage bi, waaye it sëñ Dame Thioune ak Serigne Sow Abdou Sow ci wàllub son bi ak vidéo bi. Jaajëfal leen bu baax, jox leen daje incha allah talaata bii di ñëw, ñu fas yéene delluwaat Thiès waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak Thiès. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Tubaarkàlla. Barke Cheikh Ibrahima, Yàlla nañu mucc ci ndog te forub dog.
Amin doole.
Barkeb Thiès ak li ko wër lépp, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall.